Waaw, Choumi TV mi leen nuyu, sama gars yi. Choumi TV mu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que ni sama live bi fekk na yéen ñëpp si jàmm. Mais kon ne encore une fois, you know what I'm saying, di leen rappeler yéen ñi nga xamante ni yéenay door a ñëw ci page bi, sama gars yi. Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri yéen a ma gën a xam, damay ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew yi ci réew mi. Kon mun naa ni képp koo xamante ne li may def ça t'intéresse rek, Choumi mi ngi lay ñaan, sama gars yi, nga dugg ci biir page bi, nga bësal ma bouton abonné bi. Soo bësee bouton abonné bi ba pare, bul fàtte activer cloche de notification bi. Su ko defee, à chaque fois ngay mën di jot samay news. Waaw, pour yéen ñi nga xamante ne nag vous êtes des abonnés réguliers de Choumi TV, kër gi seen kër la, miin ngeen ko, yéen a ma gën a xam, mun naa ngeen génn rek duggaat. Choumi mi ngi leen wax nag ne vous êtes la re-bienvenue. Waaw, mun naa ni comme rek ni ñu koy faral defee à chaque fois. Choumi TV nag tey, sama gars yi, yéen a ma gën a xam, dama ñëw encore une fois pour waxtaanee ci épisode Fasema, série Fasema, épisode 28. Ñu ci bëri seen gis ngeen ni semaine bii nii passé, à cause du Magal de Touba, gis ngeen ni waa Evenprod dugaluñu série yi quoi. Waaw, je sais pas nag, xaw ma lan moo ko waral, mais man dama jàpp ne xëy na lu Magal Touba bi doon agsi la, parce que su Magal Touba di ñëw, événement yooyu noonu, ñun ñi nga xamante ni nous sommes même des youtubeurs sax dañ koy seetlu, dañuy seetlu ni algorithme bi day slow. Soo dugalee vidéo, nit ñi duñ ko seetaan, parce que ñu war a seetaan vidéo yëpp, lu ci bëri duñ nekk seen téléphone quoi, dañuy préoccupé. Waaw, Choumi TV di ci jégalu ba passé dugal naa post tamit pour wax lu jëm ci loolu. Waaw, mi ngi noonu, sama gars yi. Tey nag Choumi TV, you know, seen ñëw rek pour décortiquer waat encore une fois série Fasema. Mais aussi pour yéen ñuy door a ñëw ci page bu fekkente ne bii mooy seen première fois, Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal, mais aussi damay def ay live tous les lundis, mardi, jeudi, vendredi sur série Fasema ak série Borom Kër, 17h45 Sénégal. Waaw, mais kon ni leen rappelé leen, képp koo xamante ne intéressé na rek, sama gars yi, dugal ci biir page bi nga xaar ko fa. Suñu génnee foofu tamit, les jours de dimanche, comme démb ni ma ko defee woon, Choumi TV day ñëw aussi di def ay live interview ak samay abonné. Yenn saa yi mën naa am invité, yenn saa yi mën naa bañ am invité. Su ma amul invité, man rek koy def, mais aussi damay ibbi ligne bi. Su ma amee invité aussi, yéen a ma gën a xam, dañuy ñëw waxtaanee ci lu jëm ci nit kooku, sujet bu mu bëgg waxtaanee. Waaw, mi ngi nii, lii mooy information yi, lii ngeen gis nii, lii mooy numéro téléphone WhatsApp bi, lii mooy lien bi lay dugal ci live bi. Képp koo xamante ne bëgg ngay participer rek, sama information ngi nii. Choumi TV aussi di leen wax ne leen, sama gars yi, képp koo xamante ne da nga may yónnee message ci WhatsApp bi, s'il vous plaît, soo leen ma yónnee message, na doon message yoo xamante ne dafa concerner chaîne bi, message yoo xam ne dafa concerner vidéo yi. Su ngeen ko defee, incha Allah dinaa leen tontu. Mais bu fekkente ne c'est des messages personnels yu leen concerné yéen, jëm ci leneen loo xamante ne ça n'a rien à voir sax ak lu waral Choumi TV existé, sincèrement, sama gars yi, da ngeen may sonal rek. Waaw, mi ngi noonu, ñu ñëw rek waxtaanee ko fii mu gaaw. Mais yéen a ma gën a xam, man moom chaque fois balaa may dugg si, damay nuyu sama gars yëpp, sama gars yi nga xamante ne chaque fois su ma wootee dañuy teew. Tey nag dafa mel ni sama jigéen moo fi jiitu, Astou Kara. Lu ci bëri des fois day tardé, mais tey moom Astou ñëw nga kër quoi. Dama salut Choumi, ziar naa la si Astou. Waaw Astou, kontaan naa ci yow ci li nga teew, merci beaucoup, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Dina seen Choumi TV aussi di leen rappeler, fàtte naa ko wax ne leen, sama gars yi, bouton j'aime bi, bouton j'aime boobu noonu, s'il vous plaît, dee leen ma ko bësal. Bouton j'aime boobu noonu mooy may Choumi TV doole, moo koy may visibilité. Waaw, xaaral ma indiwaat ko fii pour rappeler leen ko. Bouton j'aime boobu noonu, sama gars yi, moo may may doole. Képp koo xamante ne rek, sama gars yi, bëgg nga Choumi TV dem ba nga jàpp chaîne bi, s'il vous plaît, maa ngi leen koy ñaan, bësal leen ma bouton j'aime bi. Nu mu gën a bëree rek gën a baax. Waaw, bouton j'aime bi, nu mu gën a bëree rek gën a baax. Saa boo leen seetaanee samay live wala sama vidéo, lu mu ci mën di doon, s'il vous plaît, sama gars yi, aimel leen ma ko, aimel leen ma live bi, s'il vous plaît. Waaw, ñëw fii sama waa ji Pa Modou Mbow. Pa Modou Mbow, sama waa ji ñëwaat na moom, chaque fois day teew. Nee na: "Hello bro." Pa Modou, ziar naa la, sama copain, ziar naa la bu baax a baax, kontaan naa ci yow. Waaw, kontaan naa ci li nga teewaat ci page bi. Ñëw fii Mouhamadou Touré. Mouhamadou Touré nee na: "Salaam, maa ngi ziar." Ah Mouhamadou, ziar naa la bee page, gis naa la tamit ci commentaire yi, nuyu naa la bu baax a baax, mon frère, welcome back to the channel man, kontaan naa ci yow. Ñëw fii sama waa ji Al Accu nee na: "Tey moom ñëw naa heure, bro." Waaw, tey moom ñëw nga heure, lu ci bëri da ngay faral di tardé quoi. Kontaan naa ci yow, kontaan naa ci yow ci li nga teew heure, Al Accu. Yeah, welcome back, brother. Ñëw fii Bassa Coulibaly, borom chaîne bi. Bassa, ziar naa la. Nee na: "Asalaamaaleykum Choumi, ziar naa la ak internet yi." Nii rek la may nuyoo. Bassa, kontaan naa ci yow ci li nga teew tamit, nuyu naa la bu baax a baax, nuyu naa la, ziar naa la.
Fii sama jigéen Fat Bintou Diaw, Fat Bintou Diaw sama jigéen, moom chaque fois day teew, même su ma deful live sax damay gis ay commentaire am quoi ci vidéo chronique yi may def. Fat Bintou, ziar naa la. Nee na salaam la famille, nuyu naa leen yéen ñëpp. Ziar nañ la bu baax Fat Bintou, kontaan naa ci yow, kontaan naa say kër. Ñu ñëw fii Wali Mata Sall, moom du ma ko présenté gars yi, léegi ñëpp xam nañ ko, nii rek la may nuyoo. Kontaan naa ci yow Wali. Nee na ma ça va, may ma kër beeg loxo bi. Kontaan naa ci yow sama jigéen, ziar naa la bu baax a baax. Ñëw fii Soxna Mbow, Soxna Mbow nee na ma hello Choumi, ziar naa, comment tu vas? Tey moom tardé woo. Wax nga dëgg de, tey moom ñëw naa heure quoi. Yenn saa yi damay jox gars yi heure, mais mooy loolu, damay xaabaabal quoi. Tey moom teew naa heure quoi. Kontaan naa ci yow soxna, waaw, welcome back. Ñu ñëw fii Badou Ndiaye, Badou Ndiaye su ma juumul tamit gisoon naa la ci page bi quoi. Ziar naa la bu baax Badou. Nee na hello Choumi, ziar naa la, yaa ngi am jàmm? Alhamdulilah, maa ngi si jàmm. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, ñu ñëw rek ñu waxtaanee ko fii épisode 28 série Fasema. You know what I'm saying? Ñu xool lu ñuy jox.
Yow yaa moom xool bi.
Ma jigéen, désormais man maay sa coiffeuse. Yow heure boo ma soxlaa rek man maa ngi fi.
Ii maman, yéex ngaa ñëw. Sama papa su ma ko daan naan defal ma sama bopp bi, lu nekk la daan bañ.
Ah bon, dafa daan bañ?
Non, du bañ sax de. Mais il est trop nul. Mënul dara.
Oui ma bàyyi sama jëkkër ji. Xam nga lan la ñuy def? Bu ñëwee dañ koy defal ay cours, mu jël bic ak feuille toog di ñu déglu.
Man moom d'accord naa.
Tu sais ce qu'on va faire? On va tester.
Waaw sincèrement man moom Choumi moom leen rek laay ñaan quoi.
Comme ça
Mooy seen jàmm ji ñu am seen gàlle bi, Yàlla bu mu yàqu. Loolu rek laay ñaan quoi. Ils ont vraiment une très bonne complicité ci biir kër gi.
Yéen a nar a sonn. Ndax lépp ci yéen laa koy testé.
Bu boobaa tamit ma boole la suñu papa rek, punition bi gën a sévère.
Mais vous deux là, léegi da ngeen may jëw quoi.
Pourtant jëwuñu la de.
Pourtant jëwuñu.
Xam nga lu ma doon wax? Boo ko daan coiffé que da nga aayoon, du loolu nga ma doon.
Loolu laa wax kay, papa da nga aayoon, tu t'en rappelles?
Maa ngi leen doon déglu. Est-ce que sax loolu ngeen doon wax? Kon yéen ñaar nii ngeen fi nekkee quoi, da ngeen may jëw. Ah waaw, baax na. En tout cas daal gis naa ne temps yi moom, ah ma chérie, non da nga gën a nice, macha Allah. Ah non mais.
Waaw, sincèrement tamit ñu ci bëri seen gis ngeen ni moom depuis mu apparaître ci série ba léegi yàggul, bi mooy deuxième fois ama troisième fois mu feeñ série bi. Mais sincèrement ku mën rôlam na xale bi quoi. Képp kuy seetaan série bi da ngay sentir sax benn affaire quoi, comme c'était li ngay sentir réalité la. Loolu nag dafay confirmer rek ne ku mën rôlam la quoi. Série moom loolu la, série boo koy seetaan à chaque fois ñi ngay gis ci biir série bi, bu fekkente ne dañoo aay dëgg, dañu mën seen rôle, da ngay foog ni sax réalité ngay seetaan quoi, comme genre fiction lay doon. Yeah. Sama jigéen Kumba Marème Gueye, nuyu naa la. Nee na salut Jimmy, ziar naa la Kumba. Welcome to the channel.
Franchement torop da ngeen niroo nag.
Dañoo
Xam nga sa coiffure yi nii wute na ak coiffure yi ma la doon defal. Avant nii laa doon def. Mon amour, dama doon jël rek takk.
Waaw, léegi sama gars yi ñu avancé séquence bi fii dañuy wane rek seen complicité bu ñu am ci biir famille bi quoi. C'est quelque chose de vraiment beau. Waaw, ñu ñëw fii ñu avancé séquence bi fii.
Xanaa mooy surprise.
Yow doo ma seet. Nama naa la.
Tey de rus naa.
Ah yow kat doo ma seet, doo ma woo téléphone. Man damaa jaaxle te yow ngay sama doom.
Waa kay toog.
Ci loo nekk?
Sant Yàlla, dama laa la.
Maa la raw, naka liggéey bi?
Liggéey bàyyi nii de, mais doxe nga naaj de.
Ah waaw. Ci loo nekk nag?
Maa ngi nii sant Yàlla bu.
Waaw, ñu ci bëri seen gis ngeen ni bee passé Basel moom du mës a abandonné quoi. Ñu ci bëri seen ñu seetaan épisode yi passé gis ngeen ni moom ak yaayam ji sax amoon na lu ñu jotoon teg ñoom ñaar pour trouver stratégie pour jéem a récupérer waat Landing pour que Basel duggaat ci sëy bi. Yéen a ma gën a xam guddi yi ñu toll moom kii di Landing dafa fipp quoi, bëggul Basel ñëwaat parce que digganteem ak Sabel mi ngi commencé yàqu. Mais gis ngeen ni léegi Basel ñëwatul parce que xam na ni Landing tëjal na ko bunt yi, léegi jéem na ko connecté ak mère bi pour mère bi ñëw gën a insister quoi. Pour wan leen rek ne leen ba léegi combat bi jeexul. Xëy na nag Sabel moom mi ngi jàpp ni que combat bi jeex na, mais man ci man combat bi jeexagul ba léegi. Basel mi ngi teg ay stratégie bu sonn.
Naka coono?
Ay mi ngi nii di daw rek.
Naka liggéey bi?
Liggéey baa ngi nii, ñu ci kaw.
Ah kon sant Yàlla bu baax.
Ngi door muy daan dañuy
Ah Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Noo def nag?
Yaa ngi ci jàmm rek bu baax.
Maa ngi ci jàmm bu baax, xanaa namm la.
Maa la raw yaay booy.
Ah kon baax na. Man de maa yónnee woon Besel pour mu indil ma sama ñaw bi. Man ko yóbbul ma ko ci Landing. Ndax ñaw yi nag yi nga ko mujjee ñawal dafa rafet trop.
Macha Allah.
Waaw, rafet na trop. Man ko nag sama brodé bii daf maa neex, yóbbul ma ko. Mu ne ma yow yaa ko ne jaratul ngeen di déggante, jaratul mu fii ñëw. Nag loolu mu mën a nekkee? Yow Landing bu dul dara sa càmmiñ la, te man Landing mooy sama taaw bu góor.
Yàlla dogal na sëy daa duggoon seen diggante, Yàlla jeexal na ko, jarta ñaawoo di. Ah, loolu lu ma metti la nag, wax dëgg Yàlla, ndax Landing sama doom yaa ko soppi. Wax dëgg Yàlla, bu muy déggante ak yow téléphone di waxtaan ak yow, solu baag la nga doon bañ ñëpp arrêté na ko. Wax dëgg Yàlla, ma kontaan trop ci loolu.
Ah, sincèrement nag, su dee Yàlla dëgg rek la bëgg, je ne pense pas que Landing moo ko changé, je ne pense pas. Ñu ci bëri ñuy seetaan série bi gis nañ ni que Basel dafa dem ba ci biir xamatul fu mu jëm, parce que dafa doon sànni kartam rek quoi, dafa doon loterie. You feel me? Ñu ci bëri si ñun xam nañu sax que kii di Landing mësul doon genre am. Mu génn ci biti dem ci mbedd bi fekk fa lu gën a weex, léegi mu xam ne mënatul dem, li kese la. Te aussi li gën a waral mu bëgg ñëwaat, parce que bëggul meilleure copine am Sabel ñëw toog ci sëy bi. Loolu mun naa ne non, c'est une grande défaite quoi. Ñun ñëpp xam nañ lii mooy raison bi waral mu ñëw pour ne dafay jéem a duggaat ci sëy bi, mais je ne pense pas que dafa réccu ci diggante bi dugg na fi parce que Landing da ko doon conseillé. Je ne pense pas, gëwma loolu.
Kon demee ba ci diggante bi nga ne lii jatul ngeen di déggante, man loolu du ma neex, ndax bu ngeen bokkul sëyutul sax sa jigéen la ah.
Wax nga dëgg yaay, mais nag dafa fekk ni sama soxna déggante bi may déggante ak Besel neexu ko, ndax tamit amul benn jigéen buy nangu ngay fréquenter sa ex, te lépp lu nga xamante ni moom day yëngal suma sëy ak moom, je préfère mu teel ko arrêté.
Eh, sincèrement, soo amee fulla.
Voilà donc toi.
Loo may wëree? Yow ëppal nga de, yow Théodore, yow sa kanam bu ndaw lan la?
Yow, de toutes les 8
What you want to do is save hundreds with Liberty Mutual.
Sincèrement, man Théo jaaxal na ma quoi. Théo moom fi mu jaar ak gars yi bëri na de.
Can you ask your friend to stop digging into the
Foogoon naa bee paase ci Sabel rek la yem.
But he's not going to. Only pay
Ah damn boy. À chaque fois ne moytul ma góor bu yambar.
Ah, taking the time to savor Thomas's crunchy yet soft.
Yeah, li laa doon wax bee paase ne moytul ma góor bu yambar. Am na ay góor yoo xamante ni seen yambaraay ça n'a rien à voir ak jigéen. You know what I'm saying? Mën nañ yambar nii ci kanam, mais dañoo xam jigéen quoi. You know what I'm saying? Fu ne lañ mën a jaar ak ñoom.
D'êtres humains qu'il y a sur Terre, il fallait que ce soit Alioune Badara, ton cousin. En plus suñu immeuble ngay ñëw dëkk.
Yow waxuma yow ngay wax. Gis naa la keroog nga ne da nga couplé noonu ak sa jabar. Yow yaa fóote lëndëm.
Soo def do flow.
Waaw, sincèrement bëgg naa xam ñoom ñaar fa lañ jaar. Ah, il paraît nag man sama xalaatu bopp dama xalaat ni est-ce que ñoom ñaar nekk ñoon ensemble, Théo war ko quoi. Parce que yéen ñëpp dégg ngeen ko li mu ko wax, nee na ko yaa fou ba mu la gisee bee paase ak sa jabar. Sûrement am na muy demee da ko doon jéem a doxaan, am fu mu jaar ak xale bu jigéen, promettre ko mariage, dem yoonam. Bu ñu mujjee noonu la def quoi. Théo dafa bandi de. Waa léegi sama gars yi, lire fi quelques commentaires ñi nga xamante ne ñi ngi door a dugg si. Yeah, lire quelques commentaires. Sama waa ji Boy Daouda, yow nuyu naa la, nuyu naa la Boy Daouda, welcome back. Nee na salaam Choumi, ne ko alhamdulilah, ça va, maa ngi sant Yàlla bu baax mon frère, welcome back. Ñëw fi Pa Modou Mbow nee na Landing daa ndiru ko am fu fayda léegi de. Non, moom kay moom léegi kay moom mun naa ne sax il n'a plus le choix quoi. You know what I'm saying? Il n'a plus le choix. Te tamit soo leen xool, bu dee Yàlla dëgg la bëgg, Sabel elle est en train de faire tous les efforts pour jéem a toog ci sëy bi. Xëy na nag bëri na ay caprice, you know what I'm saying, parce que bëggul nit ñëw dugg ci intimité am ak jëkkëram. Gis ngeen ni mi ngi doon xatal seeru Landing bi ci kër gi et tout ba mi ngi koy génne. Waaw, mais su loolu lépp weesoo tamit mun naa ni dafa bëgg Landing quoi. Sincèrement dafa bëgg conserver sëyam ci benn côté. Mais man du ma mës a d'accord ak Basel. Basel dafa def lu ko neex, génn sëy bi dem yoonam ba pare di farantu, jël Landing jëndee ko beneen góor, du ma ko mës a baal. Waaye ñëw fi Asukara nee na Landing na am fula rek. Absolument, na am fula rek. Gis naa ne nag mi ngi ci yoon bi. Yeah, sama jigéen Ndeela Ngom nee na ma salut Choumi, ziar naa tim bi tey suba yónnee naa la SM. Ok, xam naa sûrement dama doon nelaw wala ma nekkoon ci waaru rek, mais dinaa ko déglu, dinaa ko déglu. Ndeela, kontaan naa ci yow, kontaan naa ci yow, welcome back. Lu ci bëri dama lay gis tamit ci commentaire yi ci samay chronique. Merci beaucoup sister, kontaan naa. Ñëw fi Bas Jaxate nee na Choumi ziar naa la bu baax. Waaw Bas Jaxate, fay naa la, fay naa la bu baax mon frère, kontaan naa ci li nga teewaat, kontaan naa ci yow. Waaw, ñu ñëw fii sama waa ji Bassa Coulibaly nee na yaayu Basel nag yaa ngi gën a woye diloo sa doom. Si, absolument, absolument. Te moom sax la ma ci gën a jaaxal mooy yow début bi ba Basel dafay ay conneries, ñun ñëpp gis nañu que moom mi ko doon conseillé et tout, mais dafa jékki-jékki rek comme si c'était moom tamit dafa bëgg d'accord ci ay caprice Basel quoi.
Sincèrement, muy benn situation boo xam ne c'est un peu étrange ci man ci benn côté. Waaw, Fatima Fall sama jigéen, welcome to the channel. Nee na ma salut Choumi, salut Fatima, nuyu naa la bu baax, yow moom sama waay nga, kontaan naa ci yow. Ñëw fi Bassa Coulibaly, bravo Landing, vraiment je suis fier de toi. Yeah, moom kay na fippu rek, na fippu rek. Guddi yi moom saa yi man du ma supporter quoi Landing di delluwaat ginnaaw pour jéem a naan day récupérer Basel di ko ni ci këram. Sincèrement quoi, loolu bokkul ci fulla. You know what I'm saying? Am ay mbir yoo xamante ne mën nañ ko baale, am yoo xam ne kenn ko baale. Feel me? Su fekkente ne sax mën nga ko baal, amul problème, mais boo ko indiwaat sa biir relation. Sincèrement. Mamadou Diallo nee na Choumi, good evening, how are you doing? Yeah, my brother, I'm doing good. I'm doing good, my man. Welcome back to the channel, man. Kontaan naa si yow. Ñoo fi Pa Modou Mbow nee na Théo champion la, waxuma la champion rek. Non, kii kay waxuma la champion rek, waaye fi mu jaar bëri na de. Laa ilaaha illa ni ngi bëri de, ren di jéggi rek moom, ku mu romb ren di jéggi. Waaye Choumi Binuche aussi bandi la, ñoom ñaar ñëpp a yam, mais Binuche sax soo ko xoolee moom genre kanamu innocente la lay jox quoi. Parce que man dama gëm ni bépp jigéen bu am jaar-jaar ak Théo mii, yow li nga xam bëri na. Mais Binuche soo ko xoolee ni muy waxee da ngay foog ni benn innocente la, alors que toj na dëkk bi ñëw toog. Jaar naa la mon ami sama jigéen, nee na ma salaamaaleykum Choumi et team Choumi TV, jaar naa leen. Waaw, maa ngi leen nuyu sama jigéen, kontaan naa ci yow ci li nga teewaat.
Ba sama waa kër dégg lii, dam lay rey, tu vas finir six pieds sous terre, est-ce que tu m'entends?
Eh, man ngay rey man, yow man ngay waxal de, faalew ma la Théodore. Est-ce que yaa ngi may dégg? Gis nga nag, mag su amee sutura moo ko may boppam. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Je t'aurais prévenu, fais la folle rek, tu vas voir.
Et puis xoolal, na njëkk tey na mujj tey nga may koj si mbedd yi di am looy wax. Xam nga yow da nga ñàkk jom. Dinaa la weeje wax sa jabar yaay kan ak yow lan nga nekkee ci dëkk bi. Est-ce que yaa ngi may dégg? Li ngay bonte yees.
Ba fu ñuy mujj ñoom ñaar am nañ fu ñu jaar, loolu moom j'en suis sûr. Ba fu ñuy mujj ñaar ñi am nañ fu ñu jaar.
Besel Sama rakk la te sama rakk lay doon.
Bul sonn.
Bët bi may xoole yaay bi mosu ko jur laa lay xoole.
Dëgg la.
Voilà, kon loolu moo war. Ndax tey moo fekkoon suma propre rakk moo bokkal ndey ak baay mu nekk ci naka sudul noonu, dama koy teg ci yoon.
Dëgg la.
Loolu kese la.
Waaye Sabel warul bañ loolu. Loolu mu wax noonu waru ko bañ, ndax Sabel da daan ñëw ca kër ga te Besel musu koo wax dara. Besel musu koo wax dara, musu koo tere, musu koo siis. Ah, waaye xam naa ne li muy bañ mooy li mu def loolu lay.
Waaw, mais mère bi moo neex. Mère bi de mi ngi comparé ñaari mbir yu bokkul. Nee na Sabel jamono ji Basel di sëy dafa daan ñëw ci kër gi te kenn mësu koo siis. Mais situation bi léegi dafa différent. Situation bi léegi dafa différent. Ñun ñëpp xam na ni ñoom ñaar dañoo am giite ngaas. Kii dafa jël jëkkëram, du ma ne sax dafa jël jëkkëram, moom moo tax sëyam ba kii ñëw dugg si sëy bi am fulla. Waaw, mais c'est très normal mu dëjal ko bunti, sinon boo ko bilee bunti day jéem a tas sëy bi. Mère bi daal moo ne yaa ngi comparé ñaari bokkul
def ko ko. Waaye kontaanuma ci loolu wax dëgg Yàlla, ndax yow yaa ak Besel yéen a bokk ndey ak baay. Sa diggante ak Besel da ngeen doon sëy, dara war koo yàq ci àddina. Càmmiñ ak jigéen nag moom fii lañ ko fekk ci àddina.
Li nga wax yëpp dëgg la, mais Sabel Yàlla def na ni yem na ci samay loxo. Lu ma ko teree mu bàyyi, fu ma ko xool loolu lay xool, li ma bëgg lay def.
Sincèrement quoi.
War naa ko mën a may loolu.
Yàlla baax na.
Mais nag Besel war ko ni loolu yàqul sama digganteeg moom dara. Sama rakk la te sama rakk lay doon. Mais déggante bi daal moom ak gise bi moom, sincèrement nu mu ko baal rek.
Soo amee fula daal jéem ko yóbbu friend zone rek.
Yàlla baax na.
Soo amee fula yóbbul ma ko friend zone rek.
Tisi bi nga indi woon.
Waaw.
Waaw.
Yeah, soo amee fula daal yóbbul ma ko friend zone. Bul sax jéem naan ne ngay ndawante waat ak moom. Soo amee fula.
Man de Sagar, wóor na Yàlla bi ma duggee sa kër gi sama xol bi ni mu sedde.
Ah, gis nga.
Sagar ni ma kontaanee. Macha Allah, waaye sa borom kër gi lii la la utal nii. Waaye kii li muy fay mbaar cher na de xanaa.
Ah, xam nga weer ak weer moom daa xaw a doy waar waaye.
Waaye cher na, man kii yërëm naa ko de.
Non, Madické moom xam nga jàmbaar la, mi ngi ko.
Kër gi dafa rëy.
Yaay, Madické ragalul lool.
Wallaay, waaye yéene na la ko ndeysaan. Dafa am góor ñu am jom ndeysaan. Wa Sagar, ci loo ne?
Yaay, maa ngi nii sañ si nga nag.
Jàmm.
Macha Allah.
Damay dem xewti.
Ah.
Sa tante Ndeye Camara de la ñuy takk doomam. Ma ne naa fi ñëwaat jaar nag jël la ma la dénkoon noonu, anamu sama lam balaa jël si pour takku.
Ah.
Lam ba la loolu rek ma fi tax jaar de.
Ay yaay.
Non, tey ñëwaguma pour seet si la.
Yaay, man ma foogoon ni dangay ñëw toog yendu silma. Ma toggal la ceebu jën wala suppu kànja bu fatt tarek.
Bàyyi sama plat bi ngay wax, waaye xam nga Tande Camara li mu doon ci man rek sagal.
Ah.
Loolu rek a tax nag, xoola, dama yàkkamte, dama ne woon tey jii rek naa sol ba baax, ñëw jël lam bi rek dem.
Sañse nga moom.
Xam nga lii tey dama ko takk nii rek, mën naa dugg daje sa goro, waaye sa goro bi yow tam.
Yii Adja Penda de génn na.
Caa génn.
Moom mooy madame xew-xew rek lay dem moom.
Kon moo mën a yam.
Yaay, kooku la raw.
Déedéet kay.
Sax waaye yaay.
Aha.
Yow lam dong moo tax nga ñëw toog fii naan ma dangay dem xew ak yooyu, yaay.
Lam dong.
Simple lam dong nga ñëw fii di am looy.
Ah, yaa ngi yokkat benn garaat de, simple lam mooy waxe la.
Xaaral ma jóg seetal la ko man tam.
Juga seet sama lam bi yow tamit.
Xam naa ni
naan simple, yow xam nga leen lam boobu lamu lan la.
Yaay, sa sañse bii nañ ko wax rek, waaye bu dee xew nga jëm dina ma jaaxal.
Xew da laa jëm sa kër.
Waaw, ma jéem a dugal quelques commentaires fii rek ñu xool. Parce que Coulibaly fare day wax ak mon ami fii, nee na ko naka mu, ça fait longtemps. Ok, sûrement mon ami ngay waxal quoi. Waaw, mon ami nag xaw naa gëj a gis tur ci commentaire yi quoi, mais sûrement dafa busy rek, loolu problème. Ah, Bassa Coulibaly nee na Théo, c'est son vrai visage qui vient d'être découvert rek, mais dafa mel ni yàgg na si affaire bi de. Si, c'est man nag li ma seetlu ci série bi mooy série bi dafa bëri ay trompeur de. Sincèrement, série bi bëri ay trompeur la. Benn ñu ci bëri ñi ngi ko dul foogal, ñi ngi ak ay secret toog ci. Sincèrement quoi, dama bëgg rek ngeen seetlu li ma leen wax. Soo leen xoolee Sabel début bi, you know what I'm saying, kenn mësul woon imaginer ni que am na fu mu jaar ak Théo. De man li ma leer ba leer mooy diire bi mu jaar ak Théo ak diire bi ko Landing ngi takk ci diir bu gàtt la. Te li ma ragal sax mooy est-ce que du moment yi nga xamante ni kii di Basel mi ngi woon ci biir sëy beeg Landing, ci diggante boobu noonu ci la am fu mu jaar ak Théo ci appartement bi, parce que ñoom ñëpp a bokk ci benn complexe bi ñu yeewoo. Film mi, série bi, ñëpp a am secret booy nëbb. Suñ jugee foofu nga ñëw diggante Olivier ak soxnaam si. Depuis tout ce temps là Olivier li mu doon jaay gaynde yëpp, gis ngeen fi mu jaar, nekk ci mbedd bi di tëddee xale yi jigéen ñi ba jël feebaram wàllu ko jabar ji. Ñu jóge foofu tam ñu ñëw Carmen. Carmen, gis ngeen fi mu jaar ak kii sam waa ji Théo, du ma leen ko nettali. Nekk Théo moom tamit li mu doon dof dof lu yëpp mi ngi siim cereem feneen. Ñu jóge foofu kii di Aïda, diggante ak Alioune Badara, je ne dirais pas ak mës na ko mooy Aïda durant tout ce temps là mësuñu foog ni dafa amoon problème bopp, mais soo leen koy seetlu da ngay gis ni kii dafa am ay problème xel. Ce n'est pas une femme normale à 100%. Mi ngi noonu daal, film bi daal ñi fi nekk am fi secret di ko dëbb bëri na quoi. Vraiment ñoom ñëpp am ay beneen visage bu ñuy masqué. Waaw, Pa Modou Mbow nee na Choumi, Yàlla waxoon na ko Adama si Awa de, nee na ko boo leen demee àdduna di nga ko tere lépp ba mu des wax, dina wax ba war la. Ay, nee na jigéen doo ko teree wax, wax nga dëgg de. Ah, jigéen de doo ko teree wax moom, wax moom bu sax sonn mënoo koo tere, da ngay solo sa bopp rek. Waaw, yu ñëw fii Ablaye Kane nee na Choumi, si loo nekk, li ngay def macha Allah. Waaw, salut salut bro, ziar naa la, kontaan naa ci yow, dama lay gis tamit samay commentaire lu bari. Waaw, nuyu naa la mon frère. Ñu ñëw fii yéen live te borom California, brother, nuyu naa la. Nee na salut bro, si loo nekk? Alhamdulilah ma brother, maa ngi si jàmm. Nuyul ma waa California yëpp, allez ziar. Waaw, ñu ñëw fii mon ami parce que yéen ñaaree tontonte fii rek. Nee na ça va mon frère, sant Yàlla. Ah, yéenay tontonte foofu. Waaw, ñu ñëw fii sama jigéen Kumba Maram Gueye nee na ko sabar sagar moom lu ko dar rek nëbbu ak sago moo ko teg. Si, absolument absolument, c'est une femme boo xamante ne nag moom lu muy suturaal jëkkër ji daa bëri quoi. Muy benn affaire boo xamante c'est un peu étrange man, parce que you know what I'm saying, nit koo xamante ne yow ñun ñëpp xam nañ déjà rek niga bi ma dikkee mosu ko bëgg, intérêt la ko toppee. Waaw, te man sax dama mënuma comprendre lu tax boobu ba léegi tam mënul sib loolu quoi, lu tax boobu ba léegi mënul xam ni que waa ji bëgg ko, looloo ma jaaxal quoi. Yeah, lu tax ba léegi waa ji bëgg ko quoi. Waaw, Caprice Femelle, Caprice Femelle, xaw naa la gëj a gis tamit ci commentaire yi quoi. Nee na j'ai pas ce renversement de situation, j'ai pas compris peut-être ce renversement de situation, scénario bi daa bëgg changer, def Carmen victime bi, diaboliser Théo. Waaw, mais tey jii tamit sooy xool tamit, you know what I'm saying, man li ma gën li ma leer ba leer mooy li tax ñu indi séquence boobu noonu diggante Théo ak xale bu jigéen bi ba kii di Carmen di jéem a xool lan moo xew. Parce que tout simplement aussi dañu bëgg indi benn scénario boo xamante ne, you know what I'm saying, ñun ñëpp gis nañu durant tout ce temps là kii di Théo li mu defoon yëpp doon ko nëbb, sûrement waa iPhone Pro dañ ko bëgg feeñal. Ñun ñuy seetaan série bi yëpp dañuy jël chaque fois tamit di xool Carmen rek. Carmen dëgg la ko sikk la, mais Théo amit sikkam Nit ñi mësuñu ko xam, alors que fi mu jaar bëri na. Léegi dama gis ni que série bi, il est temps pour ñi nekk ci série bi comprendre ne que Théo tamit moom mësul doon góor bu baax. Sûrement loolu rek ngay jéem expliquer renversement de situation quoi. Waaw, Pape Modou Mbow ma dikkee mbaa sœur bi jëlut lam bi. Waaw, mën na nekk de, mën na nekk de, surtout ki nu mu tudd ndigam boobu mu nekkal noonu, xaw ma papay doomu, xaw ma ndigam bu réew boobu. Waaw, mën na am ne dafa sàcc lam bi jox ko waa ji de, mën na am ne daa sàcc lam bi jox ko waa ji. Kumba Marème Gueye nee na lam bi mbaa cat sàcc ko, neexal ko far bi. Moom laa wax léegi, mbaa cat bi, seen cat bi sàcc ko. Si, moom laa wax léegi, moom laa wax léegi. Man am na mu demee da koo sàcc sax jox ko far bi quoi. Ñu ñëw fii sama waa ji Daouda, su ma juumul kii mooy copain wu Bassa Coulibaly. Ziar naa la mon frère, nee na salaam salaam les amis, ziar naa la, welcome back to the channel my brother. Caprice Somel nee na mais Théo période bi Carmen di takk biiram pendant 4 mois, période boobu la nekk si xale yi. Ah, mun na nekk de, surtout période boobu mun na am ni sax fa la jaaroon ak Sabel quoi. You know what I'm saying, ci la profité ren di ñëpp jéggi dem yoonam.
Ay Kamara laa jëm. Macha Allah. Eh, ma dikke moom teral na sama doom ji nag. Ah, kii de li mu fay war naa cher. Waaye nag dafa am jot ndeysaan, waaye yaayam it ku baax la. Noonu la cat sama doom ji de, yàlla na ko Yàlla lafal cat.
Aïda nag, sincèrement man xaw ma lan moo tax rek mu lay neex ngay foo ak samay sens. Aïda, boobu ba léegi maa ngi toog di la xaar, lan la li may wax mënoo ma ko wax téléphone.
Du dal mënoon naa la ku la indil ay problème, man jàmm rek laa la indil.
Waaye jàmm jooju nag mënoon nga ko wax téléphone rek. Boobu ba léegi xaw ma fu may toog, xaw ma fu may taxaw.
Sister, dafa am wax yoo xam ne kenn du ko wax téléphone.
Gaawee ma yow tamit nag.
Je préfère jàkkaarloog yow wax la ko.
Lan la lu xew?
Waay sama rakk ci waay.
Man nag ci benn côté j'arrive pas à comprendre quoi, parce que début bi ñu ci bëri ci yéen ñi daan sama yàlla li yàgg ngeen ma dégg ma naan man je ne crois pas que dafa ëmb quoi. C'est des pexe yoo xamante ne daf ko fa teg uniquement pour jéem a retenir jëkkëram Alioune Badara ci biir sëy bi, parce que gis ngeen ni dafa fiir. Mais sincèrement man ci diggante bi réaction yi ma gis nii muy def nii dafa mel ni xale bu jigéen dafa ëmb de. Dafa xalaat bopp, dafa mel ni elle est enceinte. Mais début bi dama ko jàppee woon ay genre caprice yu muy teg rek pour jéem a conserver ci këram. You know what I'm saying? Mais réaction yi may gis nii comme c'était dafa ëmb réellement, sama xalaatu bopp dafa mel ni dafa ëmb nag. Dafa mel ni dafa ëmb de. Ñu xool fii quelques commentaires. Badou Ndiaye nee na sœur Madické daa mel ni moo jël lam bi de. Waaw, man kay xam naa ne moom su ko Madické jëlul, parce que Madické mii tamit jubul, su ko Madické jëlul sûrement sœur Mbay fa jaar rek, loolu moom j'en suis sûr. Yeah. Le chef des maths, bro bro ziar, pourquoi tu préfères Even Prod au lieu de Marodi? Pourquoi je préfère Even Prod au lieu de Marodi? Je ne pense pas que c'est une préférence. Mës naa ci wax ne man ñi ma yàgg seetaan ñëpp gis nañ ni que ñoom laa yàgg chronique seen ay série, ay depuis série Njabar ba léegi, série yu bëri fi jaar, ñoom rek laa daan chronique. Mais ça ne veut pas dire que ni ci ñoom rek laa yem. C'est que sama chaîne YouTube dama bëggul mu am risque, parce que mosoon naa jël risque boobu chronique ci yeneen production yi, ci yeneen producteurs yi, mais sama chaîne YouTube dafa commencé woon am problème, parce que ñu ci bëri si ñoom dañuy bloquer vidéo yi wala ñu jox ma copyright, te copyright bu bëree mën nga perdre sa chaîne YouTube. Ma gis ni nag depuis may chronique ci Even Prod ba léegi, sincèrement musuma am problème, musuma am problème ak Even Prod. Bu loolu weesoo tamit, série pour nga chronique ci, il faut nga seetaan début série bi yëpp. Lu ci bëri ci série Marodi yi ak série yeneen production yi, su fekkente ne seetaanuma début série bi, pour ma ñëw di ci chronique day difficile. Mais incha Allah loolu dina am. Su fekkente ne sax dinaa ñëw essayer Marodi, xool ndax dina am benn jafe-jafe seen vidéo bu ñu commencé yeneen série yu bees, incha Allah dinaa ko def. Yéen ñii seetaan nag, yéen a may rendre compte rek, bind leen ma message bu ñu génnee série yu bees, ngeen wax ma, comme ça ma commencé seetaan depuis épisode 1 bi pour ñëw di ci def ay analyse. Yeah.
Aïda enceinte. Sama rakk ci waaye. Alhamdulilah, alhamdulilah. Ay Yàlla moo mën. Ay waay, dëgg la, dafa am temps wu nit, am temps wu Yàlla. Ñaan ay waay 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 kay jóg.
Tu vas être tata.
Ma bu ma wax tata nag, bàyyi ma nekk.
Sincèrement rek, li mu dund ci biir kii bi métti na trop.
Ay waay.
Diggante ma laajte kosom.
Alhamdulilah.
Je suis trop contente.
Laajte kosom moom sëtam rek moo ko ñor quoi, lijjantiwul leen.
Waxuma loolu. Alioune Badara.
Ay waay, Badou, nu mu def?
Kooku romb na instant bi kontaan. Day signe 32 dents mais ni ku teggi nattu bañ. Di woyantu. Di fecc.
Ay waay, dafa kontaan sama rakk ji.
Nekk au petit soin ak man, lu nekk mu ma koy defal.
Alhamdulilah. Ah, macha Yaayam.
Ba pare yaayam nag. Changé. Binouche. Xàmmee tuma leen. Alioune Badara organisé sax na fête ci biir kër gi.
Léegi.
Ah, sincèrement sama gars yi, li ma gis nii dafa mel ni elle est enceinte de, parce que réaction bii mu am nii, man dama xalaat ne bu ëmbul woon du am réaction bi quoi. Sincèrement, xalaat naa ni elle est enceinte, sincèrement quoi.
Xew ba noonu de ak sa ñeenti lam yi. Boobu ba léegi maa ngi ranger samay bagage. Déménagement bi la dafa metti.
Sagar, duma sa morom nag, dégg nga. Damay dem ci samay nawle.
Yaay nag, war naa lam bi ba sonn.
Waa léegi nag.
Yaay, damay doog a toxu si, danga may comprendre.
Booy doog a toxu si lu sama yoon sama lam boobu.
Yaay nag, war naa ko ci sama bagage yi ba sonn. Lam bi nag yaay, bu naree réer sax ma jëndaat or jox la ko, lu coow li fexe man taluma xuloo.
Ban or?
Lam boobu de ba bu ñuy mujjee.
Boobu 21 bu diis foo ko gisati.
Su ko seen doom ju réew jooju noonu sàccul jox ko faram dina ma jaaxal.
sama bakken Bii laa ko teg. Tiital nga man lool. Sama lam boobu duma ko fawe, fawe ma ko tey, fawe ma ko ëllëg. Dama ko donne ci sama yaay, ma fonk ko lool, xam ne man dama tëxit, moo tax mën naa ko sànni wala ma denc ko foo xamante ne duma ko xamati, moo tax ma indi ko sa kër gi, waaye man am naa fu ma denc. Yow tam Sagar, bàyyi caaxaan tam, jógal seetama sama lam bi.
Waa déglu ma wax la, wër naa ko ci benn boîte bi. Léegi may ma temps, man su ma ko gisee, yow yóbbul sa ñeent yi nga takk, rafet na loolu, nga dem ca xew ba, su ma ko gisee ma jox ko sama coursier bi mu indil la ko. Yaay, loolu yomb na.
Dégguma li nga wax.
Ma jox ko sama livreur bi.
Maa ngi xaar ba nga jox sama lam livreur. Yow boo xamul valeur loolu, man xam naa valeur am. Sama lam boo ko gisee, comme mënatoo koo téye, nang ma ko indi sama kër ma téye sama bopp.
Waa baax na, man dinaa fexe ba gis lam bi. Loolu kay man moom sa alal mosuñu cee am problème.
Oh, découragé na ma.
Ba fu ñuy mujjee ragal naa seen doom ju réew jooju.
Waaw, su ma ko gisee léegi.
Ba fu ñuy mujj, seen doom ju réew jooju moo jël lam bi jox ko far bi. Ba fu ñuy mujjee loolu, j'en suis sûr. Xool fii, déglu fii lan la ñuy wax fii.
Duma sa morom de. Ëmb ëmb lan? Yow ku ma fekk may ëmb, lu may wax?
Ay uli.
Sa gémmiñ ulim jàmm kuf.
Ku baax na kon ku ëmb.
Khalifa Ababacar Diop.
Ku ëmb?
Jabaru Khalifa. Ëmb na, fii la ñëw fii, test de grossesse bi la ko teg. Looy simi sañ daal li may wax tey ni uyu ma, dangay régler nag, ku ëmb tey daal.
Ok, vas-y, continue.
Fii la ñëw.
Fan?
Fii la teg test de grossesse bi ne jëkkër ji dafa ëmb.
Yéen xale bu jigéen bi moom culottéwul rek. Nan ngay ñëwee ba ci sa kër jàmbur di indi ay test de grossesse, di annoncé ay biir? Xam naa yow nga toog di ko xool ay bët nii, defoo dara, nga bàyyi ko mu dem.
Waaw, mais nan laa koy def?
Kii su doon man.
Su doon yow, looy def?
Tu es trop passive. Li ngay bàyyi mu jàll moo bëri.
Su doon moom de mën na koo rey de. Lu leer ba leer, bu doon moom la, bu doon beneen jigéen moo ñëw am ni seconde Aliou Badara du ko ëmbal. Non, du génn kër gi. Kii ab dof la de. Li mu ko wax ni noonu la koy defee, mën na ko rey sax ci kër gi. Yeah. Ma lire fii quelques commentaires, ñëw fii lire quelques commentaires. Gars bi, le chef des mat nee na Even Prod, Ibou Guèye est un génie, je le suis depuis une heure. Si si si, seen série dafa intéressant nag, seen série dafa intéressant. Man moom vraiment Even Prod, je ne dirais pas que ce sont les meilleurs, mais daal xam naa ne ay ndaanaan lañu, ay ndaanaan lañu quoi, sincèrement. Te man seen ay série daf ma neex. Caprice Femelle nee na le chef des maths, série yi intéressant yëpp ñoo ngi Even Prod moo tax. Waaw, man de série intéressant yi may seetaan yëpp mi ngi Even Prod. Ah, sama gis-gis, je ne dirais pas que ñeneen ñi def naa sul neexul, mais man peut-être nag xëy na li gën a waral lool parce que ñoom rek laay seetaan quoi. Waaw, ñoom rek laay seetaan lu ci ëpp. Ñëw fii, Pa Modou Mbow nee na Choumi Aïda dafa ëmb, Aïda du fen. Waaw, ci benn côté tamit loolu gëm naa ko quoi, du jigéen buy fen tamit, mais surtout réaction bu mu def nii, jigéen bu demee bay joo nii jàkkaarloog sëram en plus, parce que kii nii gis ngeen ni presque ba mun naa ne mooy yaayam ci biir série bi. Su demee moom ba tiim ko moom du jooy, ça veut dire que ni fenul quoi. Mais début bi dama foog ne da doon teg ay caprice rek. Ñu ñëw fii, mon ami nee na maa ngi doog a comprendre comportement Aïda bi mu dajee ak Khalifa au resto. Sëram kese la am comme famille, ndeysaan, elle compte comme parent pour Aïda. Si, absolument, absolument. Mi ngi noonu, moom laa doon wax léegi ne dafa mel ni comme c'était mooy yaayam quoi. Waaw, ci biir série bi gisuñu fenn yoon yaayu Aïda ci série bi, dafa mel ni kii mooy yaayam. Ah, waaw, yi ñëw fii nee na peut-être la maman de Madické a pris la lame pour se venger de la femme de Madické.
Pour se venger de la femme de Madické. Instant je ne pense pas de, parce que su ma juumul, yaayu Madické moom bëggul benn problème ci kër gi. Instant yi bëggul benn problème, bëggul ñàkk Sagar quoi. Instant yi ci bakkanam la ko teg, ci bakkanam la ko teg quoi. Je ne pense pas que mooy sàcc lam bi ba fu ñuy mujjee seen caat lu réew loolu moo fa jaar. Waaw, ñëw yi Bassa Coulibaly nee na non Choumi Aïda ne ment pas. Ah, loolu moom dëgg la, gëm naa loolu. Waaw, Pape Maodo Mbow nee na divorce Madické ak Sagar laa gisaat. Ah, ma ne ko ji bis bu divorce amee de dina compliqué waat de, dina gën a compliqué mais god damn. Parce que Coulibaly nee na exactement, Aïda protège sa sœur Ndiké, c'est elle qui l'a élevée. Si loolu lay nduru moom kay dafa mel yaayam la sax.
Li nga ko may ak li nga may xale bu jigéen bi moo bëri. Léegi dañ lay fekk sa biir kër di la tendance. Yow lii ba kañ doo jug ci lii nga lijjanti lii benn instant?
Yow Aïda, lii lan laa fi am lu may may ak lu ma dul maye? Lan moo ci sama yoon? Waxuma loolu sax, li ngay wax nii yëpp waxuma ko. Aïda, ku ëmb day dal. Gis nga jigéen bu ëmbee nag, fu mu ne nii yaa ngi préparé doom, te préparé doom lépp loo def durant ta grossesse xale bi daf koy def. Soo réglé mu réglé, soo xulooy mu xuloo, boo xasee sa jëkkër xale bi noonu lay mel. Boo
sàccee mu sàcc, def mu def ko.
Tellement je sais, on en voulait tellement, dañ ko bëggoon.
Ñaanal nga ma ba sonn.
Aïda, amoo papa, amoo yaay, man rek nga am.
Loolu moo tax ma am lu ma metti, parce que même nouvelle bi bu neexee dikkee, je te vois pas heureuse. Je sais que dangay jaay def la femme forte rek, mais li ngay dund nii dara neexul la ci, te man xaw ma nan laa la mën a jàppale. Je sais que tu souffres.
Aïda.
Su ma sañoon lii nouvelle bi fekk la ci yeneen moment.
Sincèrement, loolu moom c'est la vérité quoi. You know what I'm saying? C'est une femme boo xamante ne li muy dégg ko bëri na trop, te je ne pense pas que jigéen ñu bëri, you know what I'm saying, elles sont prêtes pour dégg ko quoi. You know what I'm saying? Su fekkoonte ne sax sa jëkkër c'est un responsable, su fekkoonte ne responsabilité bi yëpp mi ngi koy matal ci biir mariage bi, là du am problème, parce que jigéen ñu bëri sooy xool sax léegi amuñu problème sax wujjee, mais saa bu ñu amee problème wujjee rek parce que seen jëkkër moo dul responsable ci sëy bi. Ñu ci bëri si ñoom seen jëkkër mënul dara ci biir sëy bi, que ça soit muy ci biir néeg bi, que ça soit muy seen dépense, seen dépense sax doyul. Waaw, gis ngeen bay passé kii di Khalifa mi ngi joxe 200 naan day laaj ay yaasi ginaar depuis des années nag, mu koy muñal loolu, mu dem takk deuxième femme moom ëmbal na ko léegi. Du situation bu yomb de, lu naqaree la, lu naqaree dékku la honnêtement. Dëgg rek la ko wax fii. Ñu avancé séquence bi fii, ñëw fii xool fii. Waaw, kii ak ay caprice am Carmen bi.
Waat ni yow man rek nga noo, man dama daan waat ni gisoo keneen ku mel ni ma. Man dama daan waat ni man rek nga noo.
Allo Aïda, yow namm naa la de. Waaw wuy ma, yaa ngi sa kër? Dama faa bëggoon ñëw pour ñu waxtaan tuuti, dama wéet yow.
Ay yow, désolé chérie, man dama génn nii, mais d'ici une heure inchallah je serai à la maison, d'accord?
Waaw baax na, amul problème. Du coup boo ñëwee rek def ma signe comme ça ma ñëw fa.
Ok, ciao.
Bisous.
Bisous.
Waaw, li ma ci jaaxal kon ñaar ñi ci diggante bi jot nañ fi jubóo. Ma ne ko jot nañ fi jubóo, sûrement jot nañ jubóo, parce que xam na ni Olivier li mu bëggoon xam ci moom yëpp xam na ko quoi.
Je copine.
Bee paas ñëw na toj kaas.
Doo ko yokk tuuti, fii tàng na nag.
Yow moom dangaa fuuy, xamoo sa bopp de.
Ah, yokkal clim bi.
Bu ko tàmm nag de, tàmm nga i torop.
Amul benn problème.
Baax na.
Waaw. Booy, xam nga ni démb devoir bi boo ma ci génne wutoon. Non, démb devoir bi jaaxle woon naa nag. Heureusement tu m'as sauvé la vie.
Xam nga ne que nar ma woon wuyu sa appel parce que xam naa ne déjà doo jàng. Devoir bi ni mu yombee. Ni mu yombee ngay ñëw naan.
Loolu yomb na. Yow xam nga ni man mat xaw ma ci dara laa ci xamul. Mat du sama matière.
Man maa ko def sax, man mi naan dama lay expliquer.
Waaw, kay war nga ñëw ñu dem. Heure bi léegi mu jot.
Fan nga dëkk di topp di waxtaan rek. Ama commandé.
Pourquoi ngay commandé? Waaw kay, fan yëpp maa ngi la ko bëgg a laaj. Yow fan yi sa papa yóbbuwutu la pourquoi? À chaque fois moo la daan indi di la yóbbu, fan yëpp gëj naa ko gis de.
Nabou, yaa gën a xam ne sama papa temps yi dafa occupé ak jabaram bu bees bi et tout, sama rakk yu bees yi, dama am ay rakk yu bees, am yaay bu bees tamit.
Loolu moo tax yóbbuwutu la. Kon ça veut dire que talu la, ñooñu la tal. Ah, dama wax dëgg di. Ba pare.
Xanaa kay doole mais gaan li ngeen ma doon wax noonu mooy waaj a nekk dëgg quoi.
Ku leen jur sa tante bi. Xale yi lekk nañ sa espace bi. Kër gi dafa bëri nit léegi.
Ñu ci bëri seen soo leen fàttaliku premier jour bi Sira njëkkay ñëw ci biir kër gi, Xaw ma premier jour bi, xaw ma bien avant mariage bi di am. Ñu ci bëri seen ñëwoon ngeen ci commentaire yi bind ma ko. Ne ma Choumi ba fu ñuy mujjee kii xale bu ndaw bi, maanaam doomu jëkkëru Sira bu bees bi, doomu jigéen bi, fu ñuy mujjee mën na am ay sentiment de jalousie, foo ni que papaam day jox ñeneen ñi privilège, fàtte ko quoi, négligé ko. Mën na am affaire de jalousie ba loolu créé divorce diggante Sira ak waa bi. Mais gis ngeen dafa mel loolu mooy waajam fii. Gis ngeen di copine bi loolu la koy jéem wax fii quoi. Xanaa doone ma kay loolu moom dëgg la nar a doon. Début bi kër gi ñëpp a ngi woon si jàmm, yow nga ñëw kër jàmbur bëgg koo tas. Non, lii kenn xamul lan la nag quoi. God damn. Fekk ay nit ñuy dund seen jàmm nga ñëw bëgg koo tas, man. Lire fi quel commentaire fii, lire fi quel commentaire. Mami Mbodj nee na ma Aïda kon dafa ëmb, ku bëri caprice ëmb na. Aïda de mi ngi noonu, Aïda daal mi ngi noonu rek. Ah, neexul a gëm nag, neexul a gëm. Waa Caprice Family nee na instant bi yaay ma dikke bëggul problème, ma dikke bëggul problème, kon lam bi sër bi rek la mën a doon. Wax naa ko léegi, wax naa ko léegi, nee naa ba fu ñuy mujjee moom yaa ma dikke moom xalaatul sax naan defi indi problème ci gàll bi. Parce que ñoom ñaar ñëpp gis nañ liñ fi dund ba sagat divorcé waa ji. Waaw, sûrement bëgguñu dundaat loolu quoi. Ñëw fii Coumba Maram Gueye nee na dikke de mën a muñ, bu doon Aïda du toog ci sëy bi day divorcé, waaye dikke amul pexe nag, doo sëy bi plus de 20 ans di dem, waaye moytul ma góor bu gëj, moytul ma góor bu gëj bu am doom, dikke de xanaa muñ rek. Waaw, instant yi kay moom mënatu ci dara, mënatu ci dara, parce que instant yi mënatul téye Xalifa quoi. Xalifa sax demoon na benn mois boo xam ne bëggoon na génn ci sëy bi, jéem a divorcé deuxième femme bi, mais xale bu jigéen bi, you know, yéen a gën a xam, du ko yombalal. Man li ma leer ba leer mooy xale bu jigéen bi dafa tegoon ay pexe pour que néeg bi dugg ci sëy bi quoi. Soo leen xoolee nu ñu xamante woon ñoom ñaar, sûrement loolu ay pexe xale bu jigéen bi la woon rek. Waaw, ñu xool fii Pa Modou Mbow nee na Aïda dama ragal mu xoj doom ci ndax fii rek xoj doom ji. Ah, bu xojee doom ji ba ray ko de, xaw ma ci dara de. Booy xoj kay na nga xoj sa jëkkër rek, waaye xoj sa doom ngir sa jëkkër, ah, mujj naa metti. Waaye ñu ñëw fii ñu liir fii, man problème mathématique laa am, muy wax ba pare di làkk français. La ne yow li nga laa ne yow li nga boole moo bari, problème mu mathématique, problème mu français, problème clim, ba pare boole seytaan. Ah, mi ngi doon de, xale bu jigéen bi kay dafa ñëw ci këru jàmbur ba ko tas, man. You know what I'm saying? Ñun ñëpp gis nañ début série bi, ñëpp a kontaan ci famille bi, gis ambiance bi, déggoo bi, mais instant yi mi ngi commencé indi ay xel ñaar. You know what I'm saying? Te ñu ci bëri si yéen boo leen fàttaliku mës ngeen ñëw samay commentaire bind ma ko, dafa mel li ngeen ma bindoon maa ngi koy commencé gis. Ñu ñëw fii Pa Modou Mbow nee na gel bi muy yàq kër gi. Si moom kay moo nar a tas sëy bi, moo nar a yàq kër gi, indi fi problème. Loolu laa gis de. Le chef de Caprice Femelle, non seulement elle est pauvre, mais nulle en maths. Si si si, non seulement elle est pauvre, mais aussi nulle en maths. Wax na dëgg de, ñëw këru jàmbur fekk leen ñuy dund seen vie bu paisible, you know what I'm saying, seen xel dal, nga ñëw seen kër bëgg fee indi ay problème quoi. Yow ñëw di laaj ay clim ak lu ne nga dugg ci bëgg tas sëyu jàmbur. Parce que Koulibaly nee na en plus élève bu mën a fóot la, en plus day tricher. Yow kat foo ma gisee dawal wasalaam. Waaw, man koy looloo ma ci jaaxal, parce que léegi nii dégg ngeen ko ma koy wax naan ko jànk su dul woon yow démb devoir mat bi du ma ci génn. Moom de li ma gis ci moom sax booy dafa teer bëri problème quoi. Yow mënoo jàng, élève bu nulaar nga war a concentré wu ci loolu, sa copine bi moo la ciy génne. You know what I'm saying? Ba pare nga ñëw di laaj ay clim, naan clim néeg bi dafa tàng, wëlbatiku tamit bëgg tas këru jàmbur. Lii de mu ngi mujjee metti. Waaw, ñu ñëw fii Ndella Ngom nee na Aïda meilleure actrice, boo ko xale yi école c'est sa waaw, sa waaw, depuis Salma je me suis dit que tu étais top. Ok, sûrement dafa doon incarné beneen rôle ci benn série boobu man seetaanu ma ko quoi. Yeah, c'est une très grande actrice. Ah, léegi dama gis ni ku mën rôle am la, ku mën rôle am la, macha Allah. Aïda Caprice Femelle nee na nulaar ak pauvreté ak problème clim mooy kay li mu boole moo bari. Kii kay li mu boole wax moo la bari rek, bu ñuy mujj dina tas kër gi wala loolu xam naa ko. Ci tas kër gi la jëm. Avancé publicité bi. Xool fii.
Ça va?
Maa ngi toog.
Ça va?
Toogal, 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 foo jëm?
Yow lu xew? Xanaa dag maa mere?
Mere? Oh, merew ma la de.
Damaa gis ne dangaa soppeeku de. Uli ba ma xamoon ak bi ma xam léegi wute na de. Lu xew?
Waaw, man sama xarit nga woon.
Sama xarit nga woon laa dégg de. Ah Uli, lu xew ba nga mën a conjuguer sa baay au passé? Maa la jur di ngénte la, yar la, def la ni nga mel ginnaaw Yàlla. Lu fi indi changement boobu?
Waaw, Choumi TV di leen ko wax aussi, yéen ñi door a ñëw ci live bi, sama gars yi, bu leen fàtte aimer live bi, bësal leen ma bouton j'aime bi s'il vous plaît.
Maa yow noo xuloo ba nga may mere naan ma sama xarit nga woon, du dëgg?
Yéen ñi door teew.
Am na loo xam ne xejul sa digganteeg man, du dëgg?
Papa, gis nga feuille soo ko lemee ba mu ron, même soo koy tàllalaat sax du tax mu mel ni mu meloon.
Mun mënul jub. Yeah.
Da nga di gone rek.
Nigga bi dafa def ay erreur yu bëri ah.
Waaye mën nañ koo paase, delluwaat ko fam nekkoon, parce que loo fi gis rek dañ koo defar, waxtaanee ko.
Bu yeboo, tu fais très attention. Gis nga genre tante yi dañuy ñëw ci kër gi occuper sa place, nangu sa papa ci say loxo. Lu leer laa la wax, nekkal naan di te nag bul nangu loolu. Yaa ngi ni sa papa moo ñu daan yóbbu di ñu indi, bu ñu yéegee ci oto bi def lu ñu saf, taal suñu clim, ah, teg suñu musique di sinap. Léegi amatuñ ko, ñu ngi bëgg a deew ak naaj bu tàng. Su yeboo lu ma la wax nga bàyyi ci xel, fais très attention.
Mais yow doo jéem a lijjanti sa papa jéem laa yóbbu yow. Pourquoi yow mënoo lijjanti sa papa am oto, clim ko ba mu saf, di la yóbbu école, mais nga ñëw kër jàmbur fekk papaam am clim, dugal ko ci oto bu confortable di ko yóbbu muy jàngi? Yow loolu nga naan rek, yow loolu sax gàcce la. Hey, seytaane toogal. Sira lu mu dundoon bëgguma ko mu dundaat ko de. Sincèrement, moom laa gën a yërëm ci série bi, moom ak Dikki xaw ma, ñoom ñaar laa gën a yërëm série bi. Dimbali ma rek bu tas këru jàmbur, dama la ko jaar rek. God
Nabou, yow xam nga sama papa nan la mel si man. Xam nañ suñu complicité, kenn du ma gis te du gis sama papa. Daa fekk ni temps yi dafa xaw a occupé rek, te je me dis que magum jëmm laa boo xamante ne mën naa demal sama bopp. Man mu yóbbu sama rakk yi moo ma gënal mu may yóbbu.
Waaw, occupé ba talu la.
Dara nekku si nag.
Ah, bul ñëw de di jooy ci man naa ma Nabu nii wala Nabu na la ñii moom instant yi coup d'état nañ la ci sa propre kër, yow amatoo fi liberté.
Génneel nga ñibbi, génneel nga ñibbi.
Kañ ñu dem sax, yaa ngi baa may woo.
Waaw, ñu dem.
Génneel nga ñibbi balaa ngay tas sëy Sira bi. Sira bëggatuma mu am problème bra. Avancé ga bi fii.
Parce que xol jot ko yombul, dafa sori. Et papa, on vivait en paix avant li yëpp di am. On vivait en paix. Mën naa ne sax li may wax ni yëpp waruma ko wax parce que damay bañ encore une fois ñu ne du sama wareef, du man maa ko war a wax. Mais dama gis ne sama yaay day góorgóorlu rek, mais elle a mal, am na lu ko metti. Xëy na nag li yëpp mën naa ne bay woy na mbuus, loolu laa ko mën a waxee. Mais dama seetlu ne depuis sa affaire ñaareel bi ba tey si la problème yu bari am ci kër gi. Papa, jàppaluma la dara, dencaluma la dara, mais je pense que si kër gi suñu amee ku ñu war a neexal wala ku ñu war a baalu.
This is Mia.
Non, sincèrement nag Khalifa moom bu dee Yàlla dëgg rek la bëgg, Khalifa dafa def ay erreur yu bare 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 ci biir këram gi. Problème yëpp moo koy indi.
Suma yaay la war a doon.
Ba mu bëggee dégg dégg.
Nga baal ma.
Moo tas këram man. Su fekkoonte ne sax mën na ko. Man Choumi, je ne suis pas contre, you know what I'm saying, góor bu bëgg teg yeneen jabar, bëgg dem feneen dund benn, you know what I'm saying, fonder une nouvelle famille. Man aw problème ci loolu. Mais su fekkente ne mën nga ko, su fekkente ne c'est responsable yaa ngi koy matal laa, amul problème. Mais mënoo doon góor boo xamante ne yow sa liggéey sax dëgërul, góor nga boo xam da ngay taxale depuis plus de 20 ans, sa jabar di la muñal ay say caprice. Li mu ci gën a metti mooy moom da ngaa ñëw fekk ko muy dund life am di jàng jàngam, nga génne ko ci jàngam, génne ko, fàttaloo ko ay diplôme am, ñëw di ko gëmloo pour mu jaamu la, sëyal la. Depuis 20 ans mu jural la doom. Depuis toutes ces années là yow mënuloo ko dara. Sincèrement man xaw ma la moo tax yéen góor yi yéen bëggu leen jàmm tamit quoi. Maa négg yéen bëggu leen jàmm de. Da ngeen am jàmm mais yéen a koy xañ seen bopp, looloo ma jaaxal.
Waaw, lu muy ñëwee ngay dem? Eh, toogal, dama la soxla waxtaan.
Landi,
Amatuma la may wax ak yow. Li ma waroon wax yëpp, wax nga ma ko keroog.
Waaw, wuyu ma, toogal. Mais ma loolu toogal.
Lu xew?
Toogal ñu waxtaan. Wuyu ma, man xam naa ne danga mer, mais wuyu ma, maa ngi jéggalu, baal ma àq, ndax xam naa ni la fois passée li xewoon metti na la, te wóor na ma ni man daf ma rëcc, ndax li olof naan wax bal la bu xasee ba génn saye.
Eh, sincèrement maa nigga, li nga ko wax bee passé dafa yéeme trop nag.
Mais maa ngi koy tuub di ko jéggalu.
Eh, li nga ko wax dafa rëy de.
Waaw, wax la mun yow tamit.
Lani baax na wala nga bëgg ma wax la leneen?
Mais ma bu
Te gis ngeen ni moom lu coow li bari bari, lu mu metti metti, ba tey doo ko dégg mu naan may ma sama baat, doo ko dégg mu get dem, parce que dafa bëgg sëy bi quoi. You know what I'm saying? Ñu ci bëri ci jigéen ñi, ma moom laa leen wax ne leen bu ñu ñemee mbedd bi, xam nañ li nekk ci mbedd bi, bëgguñu fa delluwaat. Moo tax instant yi, quelles que soient les circonstances, lu mu metti metti, moom xam na ni bëggul tas sëyam, parce que day delluwaat ci rang bi. Te mi ngi ci biir këram gi, yor na jëkkëram, mu mënoon ko lépp lépp lu mu bëgg jëkkër jee ngi ci, mi ngi mener une vie vraiment stable, nekkul di taxawaalu lu ne mu dugg ci. You feel me? Léegi nag xam na ni bis bu delluwaatee ci mbedd boobu dafa nar a gën a sonn. Loolu laa gis quoi.
Mu la gis ci état bi, ndax man xam naa ni man maa juum. Bi ma demee ba def prise de conscience, xam naa ni li ma def tegul fenn. En plus nday ami bi ma ci waxtaanee ak moom, daf ma raisonné ni ma carrément man maa tooñ dal sama kaw. Li mu wax mooy dëgg. Yow lu mënti xew, respecté nga ma, yaa ngi may toppatoo, yaa ngi may jox ma lekk, yaa ngi may jox ma naan, demoo dikkoo.
Yeah, sincèrement.
Fi ma la teg fi laa lay fekk. Benn leen dëkkee sa cat muy fiir, te ba mu demee ba xalaat ba xalaat, xam naa ni ko bëgg fiir, c'est très normal.
Landing, le fait que tu m'aies dit que je ne suis pas vierge, loolu moo ma metti, mais bu dul loolu leneen metti ma. Te nag li waroon naa ko xaar benn jour, lii waru moom bett ci yow.
Wuyu ma, bàyyil wax loolu. Man loolu boo koy fàttali ko sax, man damay rus, ndax daf ma rëccoon te dootul am, dootoo ko déggati ci sama làmmiñ jamais de la vie. Man nu mu mënti am nekk ak yow ci jàmm ak salaam moom ko gënal.
Landing, chaque jour maa ngi def ay sacrifice sama diggante ak yow. Landing, dew ma dikkuma, loo bëgg ci lay dox matin bu guddi. Man xamatuma au final man fan laa war a taxawee. Landing, man j'arrive plus à te comprendre en fait. Xamatuma man Sabel, xamatuma yow lan nga bëgg.
Waaw, ñun ñëpp xam nañ loolu lépp lu ko waral, parce que Basel moo ñëwoon dugg ci biir sëy bi di ko yëngal quoi. You know what I'm saying? Xam nañ ni loolu lépp Basel la, mais ñun ñëpp xam nañ ni Landing ba mu ko takkee début bi ba léegi, moom dafa bëggoon toog ci biir sëy bi pour stable ak moom. Mais soo leen xoolee yenn situation yi fi jot a xew yëpp, diggante Landing la ak Basel, maanaam Basel moo créé problème yooyu, sama gis-gis. Waaw, ma xool fii parce que Coulibaly nee na muy mel ni noix d'acajou nii, seytaane toogal, yàlla na boof en place, moytul ma seytaane bu rafet. Waaw, xanaa xale bu jigéen bi si moom kay jikkooy seytaane dëgg la taxawee. Ah, jikkooy seytaane dëgg la taxawee. Ah, Modou Mbaw nee na Xalifa nag daa bëgg doom ji. Absolument, absolument. Ku ne xam na diggante papa ak doom bu jigéen. Ah, amul benn papa bu bañ doom bu jigéen. Le chef des xaritu intérêt, yàlla nañ ci Yàlla musal. Dëgg la de, dëgg la. Àndu intérêt rek lay ànd ak moom. Sûrement daf ko def copine parce que tout simplement vie bu confortable bu muy dund. Su ñëwee aussi day profité ci vie boobu noonu pour enjoy. Boso Coulibaly dee na moo nar a yàq xelu ma jigéen bi, lu ko teree dem si oto papaam. Sa baay amul oto, nga bëgg tas kër jàmm. Si wax na dëgg de, moom laa doon wax léegi, moom laa doon wax léegi ne ko yow doo jéem a lijjanti sa papa dugal la ci oto bu am clim, mais ngay dem di naan da ngay wax sax lu jëm ci oto papa yi jàmbur. Bijou Man Ndiaye nee na je vais tardé naa tuuti, mais nuyu naa la. Waaw Bijou, fay naa la sama jigéen, tardé nga mais garaawul, nuyu naa la, fay naa la. Welcome back to the channel. Waaw, yëf fi Basu Coulibaly nee na turki jam boo tuddul woon nabu sax ñu tuddee la, boo tuddul woon nabu sax ñu tuddee la ko. Nabu yëpp a seytaane. Ah, nabu yëpp a seytaane. Yow sûrement da ngaa xam nabu bu seytaane quoi. Ah, doona waa de, nabu bii daal man jaaxal na ma, man nabu bii man jaaxal na ma. Waaw, comme madame Guèye nee na man lii moo tax bëgguma xarit seytaane, waxul dëgg waaye yàq na xol, xarit dëgg da lay digal lu baax. Absolument, absolument, absolument. Kii kay booy du xarit, kii kay dafa ñëw te sûrement ba ni muy demee sax dafa xaw a jaloux ci moom ci vie bu muy mëne quoi. Ñu ci bëri ci xarit yi, buñ la gisee sa vie de famille confortable, dañuy jaloux ci yow.
Waaw, à chaque fois ils viennent dans la famille pour créer des problèmes quoi. Waaw, jigéen daal mooy sourire, sourire femme, il vous rend belle et attirante. Waaw, sûrement yow Sabel ngay wax. Waaw, mais tamit jigéen bu meree tamit mënta sourire. Ah, gis ngeen ni lu ko Landing def, gis ngeen lu ko Landing daf ko xaw a naqari quoi. Pa Modou Mbow nee na Sabel borom Landing mer na, waaye Landing neexal ko. Non, moom kay dafa bëgg nag, bëgg na sëy bi de. Ak sincèrement man moom je suis pas d'accord ak Basel quoi. Basel du ma ko mës a yërëm booy, du ma mës a yërëm Basel ci série bi, bul sax sonn ak lu mu mënti daj du ma ko yërëm. Yeah, ku ma marem nee na Sabel xel mi du mës a dal ni mu amee Landing moo tax, waaye tamit jigéen war na gën a fonk boppam ndax Sabel ak lu ko Landing neexal du fàtte li ma ko wax. Absolument, absolument, lii mooy danger bi quoi, lii mooy danger bi. Sa jëkkër lu mu la bëgg bëgg bëgg, bés mun na ñëw yéen ñaar ngeen jàppale, ngeen jàppante, mu fàttali la loolu. Waaw, moo tax bépp jigéen boo xamante ne saa ay da ngay dund war nga sóoraale loolu quoi, war nga sóoraale loolu, parce que jigéen góor saa bu fekkee loolu ci yow da lay respecté même bu la bëggul. Yow bi Bassa Coulibaly nee na yàlla maa ngi lay ñaan Sabel yàlla bu ma teg gàcce. Billaay dama ko défendre fu ne amin tuf tuf tuf. Non, moom kay doy na waar, doy na waar, doy na waar. Ñun ñëpp ko défendre, ah, ñun ñëpp ko défendre. Man moom ak lu mënti xew ci côté laay mës a nekk moom, mais bu weesoo loolu Basel rek, non, je ne pense pas que Basel dina ñëwaat fii. Badou Ndiaye, pour man xarit dëgg mooy ki lay wax dëgg, mais li ma gis nii du xarit, àndandoo la. Si àndandoo la, dëgguwul, dëgguwul. Li ma gis fii kay dëgguwul, dafa ñëw rek pour tas këru jàmbur. Ah, loolu kese la, dafa ñëw pour tas këru jàmbur. Waaw, Samba Sarr ne dama ça va Choumi TV bu Sénégal amee ñi mel ni waaye ñi mel ni yow dëgg rek moo fi am. Ok, mon frère, kontaan naa ci yow, kontaan naa ci yow, merci beaucoup, merci.
Lu nekk dama koy dégg ay waaw, Sabel Landing bugg ko, faj mer moo tax mu takk ko, jabaru faj mer la, lu nekk maa ngi koy dégg. Te loolu dama toogaale ak moom muñ ko, parce que lan moo tax bëgg la. Et effectivement ku bëgg muy fiir, parce que fi ma la teg bëgg la moo tax ma lay fiire.
Carmen, Ça va?
Ça va? Yaa ngi si jàmm?
Yaa ngi si jàmm. Si, ça va?
Ay Carmen, Carmen mii de xam na lu xew de.
Waaw, ana Aïda?
Aïda dafa génn, moo Alioune Badara ñoo ànd.
Xam na baax lu xew.
Xaaral ma jóg nuyu ko, moo gën a rafet.
Non, sama bàjjen nekk fi, dafa dem ganale.
Depuis jour ba mu gis moog Théo seen regard boobu ba tey mi ngi xalaat ci affaire bi.
Sûr. Ça va?
Bien, merci.
Bien.
Binouche, man daal dama laa bëggoon remercier. Parce que xam nga nee nañu nit di nga dem dëkk ak moom ba mu mel ni mbokk. Aïda ni nga koy jàppalee wax na ma ko. Wax dëgg fa neex yaa nit ku baax nga, te gis naa la ni nga ko taxawoo bee passé ci fête bi. Añ bi tamit neexoon na toog, añ nañ ba suur.
Waaye merci, waaye loolu du dara yow tamit. Aïda moom lu ma def si moom rek xeeb naa ko, sama jabaru frère la moo tax.
Dëgg la kay. En parlant de ça sax, mais man xaw ma woon ni danga xam sama jëkkër. Man daal bee passé la ma ko wax.
Théo, waa xam naa ko nii rek vite fait. Sama benn connaissance bu yàgg la rek.
Connaissance bu yàgg, dëgg la kay. Loolu la ma doon wax pourtant de. Théodore de dafa sopp ndeysaan, moom moo xam ñëpp. Àdduna bi nag dafa tuuti de. Man de ku ma waxoon que ni sama jëkkër dina xam sa Alioune Badara moom, ah dëkkandoo.
Yow sa jëkkër jooju mun naa ne yow yaa ko jàppee benn yambar rek, mais sa jëkkër jooju yambar de. Sa jëkkër jooju mun naa ne ba fu ñuy mujjee dafa am sa faiblesse rek, mais Théo ñi mu ren di jéggi kenn xamul lu mu toll. Waaw, man nag je dama jàpp ne li gën a waral mu ñëw pour jéem a gës situation bi, dafa am fu mu bëgg poñe Théo quoi, parce que gis ngeen ni te temps yi ci biir série bi mi ngi koy bëgg ñàkk. Yéen ñëpp xam ngeen loolu, parce que tamit Théo daf ko jekku ci benn côté ci ëmbam bi. Léegi sûrement dafay jéem a xam benn affaire boo xam te ni dina fa jéem a téye Théo, comme ça Théo du mën a génn ci biir néegu sëy bi. Sûrement loolu lay jéem a créer quoi. Elle est vraiment intelligente.
Gën a neex.
Le monde est petit.
Dëgg la kay. Xam naa maa ngi ñëw dem. Damay dem am lu mu lijjanti ñëwaat. Aïda bu ñëwee nga ne ko dinaa ñëwaat. Parce que xaw ma kañ la dara ñibbi si tamit.
Rek.
Non, graaw, dinaa ñëwaat.
D'accord.
Merci beaucoup.
Ok, au revoir.
Au revoir. Merci beaucoup.
Ok, au revoir.
Ba fu ñuy mujjee dafa am fu muy jéem a téye Théo rek quoi. Fu ñuy mujjee loolu lay jéem a créer, dafa bañ Théo rëccu ko quoi sûrement. Dafa bañ Théo rëccu ko, daf ko bëgg chantage sûrement wala mu téye ko fenn ci sëy bi.
Ba kañ? Dama sonn.
Wuyu ma.
Mënutuma.
Day joxutaan boppam rek, mais xam na ni loolu noonu amul. Li gën a neex laa lay wax tey, Besel ñëw na sama atelier di saale naan ay ñaw, mën ko boo bëggatee ku la ñawal demal uti ko feneen. Dama ko dàq génne ko ci biti, te et puis message yeeg appel yooyu yëpp na dakk. Bi si topp Biba ak copine bi, copinam boobu ñëw. Biba taxawal, jarul explication, seeni ay ñaw yóbbu leen ko feneen.
Waaw Landing, yow dangay foo wala?
Yow Biba, sama kanam da nga ci gis ñàkk fay mag mu toll ni man di wax fu laam nga naan ko ay da ngay fo, danga ma xamee fo. Ñaw indiwu leen fi. Sabel li muy wax kon dëgg la, leneen moo leen fi indi mais pas ñaw. Moo tax nga gàddu sa kii indi ko fi di manigancé ay affaire pour naqaral sama jabar, te loolu du jàll.
Landing, bàyyi na def nag.
Eh yow lan la? Dangay ñawlu, ñawlu la, mais amul problème, nañu dem si keneen ku ñu mën a ñawal, c'est simple. Gis nga nit su amee respect moo ko may boppam. Ñun dañoo ñëw rek di ñawlu, yor suñu xaalis di la fay. Dëgg soit da ngay jël nga ñawal ñu, mënoo ko ñu dem ñu xool beneen tailleur. Te gis nga man sëñ bi dama yàgg ñawlu avant ma lay xam. Yaa ngi dégg, yàgg naa solo yu rafet nag yu dàq yi ngay ñëw fuuf avant ma lay xam. Gis nga bëggoo ñu ñawal, c'est ton problème. Naa la xamal ñaari mbir. Yow sa jabar jee bu dee danga ko ragal, loolu yow la, lijjantiwuñu la. Eh ñu dem yow.
Loolu nga def.
Loolu laa def ak leneen lu ma la waxul.
Yéex nga ko def, dangaa yéex a def li Landing.
Waaw mais dama yéex a comprendre rek. Lu nar a jege loo xam day yàq sax mu puus koo ca xaj. Leer na.
Baax na.
Sonnoon naa
defaat de. Boo sonnee xanaa man damaa war a xaru.
Du ma ko defati.
Mais ne ami dinaa ko baalu ak.
Seen couple bi nag neex quoi, seen couple neex bro.
surtout loolu sax parce que ndeyam Sa xarit la te daf la bëgg. Nii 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 sax problème bii nii sax du ci tudd, du ma ci tudd quoi, dañ ci xuloo.
Looy wax nii?
C'est te yow yaa fii sëy, yaay sama soxna, yaa war a defar ku ñëw, yaa ko war a yaatal, rawatina ku ma bokkal ndey ak baay, comprendre nga.
Te nag kaay ma xamal la li nga wax ne na nga fexe nag ba na nga ko appliqué. Danga ko appliqué, bëggatuma dégg sama diggante ak yow benn benn.
Léegi papa yi appliqué lan la?
Ba pare taxawal am ba pare dafa am lu ma la war a kàlloo xamante ne dama laa namoon, xaw naa dee.
Xam nga nettalikat gisul lu mu wax.
Xaw naa dee.
Waaw wuy ba.
Lekkatuma laanatuma woon.
Wuy ma. Moom mun nga fii. Waxal.
Man yow laa topp, faalew ma leen ñoom, yow foo nekk rek falaat ni.
Waaw sincèrement nag lii moom, lii man sama gis-gis ne lii mooy yoon quoi. Sincèrement lii mooy yoon. Parce que bul ibilaat ngir Yàlla, bul ibilaat Basel ci sa relation quoi. Basel moom yaay jéem ko fàtte rek. Yeah, Basel jéem ko fàtte. Waaw nee na Carmen me plaît beaucoup, elle est comme Absa. Elle est comme Absa quoi. Ok, maanaam Absa série borom kër. Waaw série borom kër, waaw Absa daa bëri problème de. Waaw Pape Modou Mbow nee na Choupi Sabel, waa Choupi TV laay waxal de, nee na dégg naa lu nekk ñu naan moom jabaru faj mer la. Ah si si si, moom kay bul sax son loolu, dégg na ko ba taay de, dégg na ko ba taay. Pourtant sax ba ci fii ci biir chaîne bi ñu ci bëri si yéen yàgg ngeen ma ko wax de, yàgg ngeen ma wax ne ma jabaru faj mer la quoi, mais Landing Basel la bëgg. Yeah, Landing Basel la bëgg, loolu gën ma yàgg wax. Ah Modou Mbow nee na Carmen ndeke am na comme ragal bonus rek. Donc moom kay bul sax sonn. Ba fu ñuy mujjee dina xor ñooñal xale bu jigéen bi ba mu wax lu mu bëgg xam. Man loolu j'en suis sûr, ba fu ñuy mujjee dina ko teg président ba xale bu jigéen ba wax lépp. Waaw ku ma bare Guèye nee na Landing samp na de, waaye Landing kay booy ba mu waree samp dafa yàgg sax. Waaw moom sincèrement dafa yéex a samp sax, moom dafa yéex a samp. Waaw ñëw fi Badou Ndiaye nee na Carmen nante la quoi, li mu bëggoon am na ko, mais gel bi ngaaka quoi. Carmen bàyyi ko si biir muy wax rek. Waaw mais bu leen foog ne xale bu jigéen bi ngaaka la de, xale bu jigéen bi dama ko foogoon innocent, kii du innocent de. Ba fu ñuy mujjee Binouche mii, kii du innocente. Kii jaar fu mu jaar ak Théo ngeen naan ma innocente, man loolu laa foogoon parce que bien avant Théo ñuy gis séquence bi ak Théo, mësuñu woon foog ni que xale bu jigéen bi xam na lu bari, dañu foogoon dañ koo jëlee dëkk ba rek mu ñëw. Mais xale bu jigéen bi du innocente de, bu leen juum de. Kii du innocente, kii toj àdduna bi ñëw toog. Yee toj na àdduna bi bu yàgg ñëw toog.
Nelaw yaay sama ndaanaan, ñoom du yàgg ba ñu mel ni yow ci man.
Ah, sama njóobeen
Bëgg naa la.
Sama njóobeen bi daa mel ni ñëw na kër Sira de.
Yaa ma war a raar.
Ba léegi du abandonné quoi.
Ni ma la bëggee ba day xool rek bàyyi xool xam na ni fi ma la làq.
C'est un vrai narcissiste.
Loxo yeggu.
C'est un vrai vrai narcissiste. Aliou Diop. Fii rek tasul sëy Sira bi doom jàmm mais bëggul mu heureuse ndeysaan.
Jege ma, jege ma.
Waa Khalil Diop, yow lan ngay def sama kër? Khalil Diop, fatt nga ma, lëjal nga ma wit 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 wit. Ma laaj la dara, yow lan mooy sa problème ak man? Yow sa jikko rabat-joie bi nga ne du génn ci yow mukk.
Dégg goom mu wax dara. En plus, c'est comme ça que tu accueilles les invités chez toi.
Kan mooy invité yow? Yow douleur nga, doo invité.
Je pense que dama juum. Ndax la douleur n'a pas de classe qui m'arrive à la cheville. Bon, gis naa ne yéegal nga niveau bi tuuti. Ndax fii moo tanoon sa pukus bi ma la fekkoon. Juste déco bi moo des. Am na ay kër yu ko dàq.
Yow li bettuma ci yow.
Oh boy, nigga bi man dina ma dajji quoi, dina ma dajji. Maanaam moom boy, c'est un riche ar bu réew nag. Dafa am xaalis mais dafa réew ci biir am xaalisam. You know what I'm saying? Moo tax xeex ak moom yombul, xeex ak moom yombul. Mais ba fu ñuy mujjee du am dara. Fii moom sëy bi moom bu tasee rek, sëy bi bu tasee, ça veut dire que ni xale bu jigéen boobu sànq moom moo yàq xelu doomu waa ji ba waa ji, you know what I'm saying, sëy bi am problème. Mais gaw ma ne Khalil mii dina am dara ci sëy bi. Je ne pense pas quoi.
Yow tant que jàkkaarloo ak seetu di gis ki ngay diiranteel mbagg rek des na. Lenn nag laa lay ñaan, nga génn nànk sama kër. Bugguma benn coow.
Coucou chérie. Chérie, loolu lu ko ne. Pep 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 pep. Ça va bien? Tey chérie dëkk bi tàng na. Chérie, chérie, tey lu ma bëgg mooy ba fi nekk di toog reer ah. Tey damaa bëgg jëndi dibi bu bari, diwlin bi tëmb te kaw, def soble bu ñorul ak soble ba soble yi xaw a laax tuuti. Lii daal chérie, mais lan la? Ma sax la may wax yow ngay xool à gauche à droite, lan la si nga.
Madické, Madické.
Lan la chérie?
Éviter diwlin bi ak dibi guddi bi, chaque jour ma wax la ko. Et puis ça, c'est même pas le sujet.
Ah god damn, waaw, wax nga dëgg de, dawlin beeg dibi guddi boobu dee rek laa ci gis ak ay feebar yu bëri. Dawlin ak dibi guddi, yeah, loolu tamit c'est un très bon conseil ah sama gars yi. Il faut ngeen éviter yooyu, surtout tamit ngeen lekk yàpp ba pare, boisson ba pare teg ci nu mu tuddati, maa ngi naan lekk boisson, ngeen lekk dibi ba pare naan boisson. Sama gars yi, loolu sénégalais dañ ko def, mais c'est extrêmement dangereux. Gis nga soo leen xool yi yenn feebar yi xew Sénégal, ay cancer, ay arrêt cardiaque, loolu moo koy indi. Déjà rek yow boisson bi ngeen naan dafa am lu ci nekk. C'est des boissons extrêmement dangereuses. Nga lekk yàpp guddi, dibi ak dibi nu mu bëree graisse bu ci nekk, nga lekk loolu war a jaaxaan. Li mu ko wax fii lu ma ta bàyyi xel la de. Yee, yàpp guddi ak boisson, c'est très dangereux. Te dama gis ni sénégalais dañ ko def, lu gaaw a rey nit la. Yee, god damn. Waaw, parce que Coulibaly nee na Khalil rek moom baax léegi ak gëm ni moom Sira, malgré que amaat na jëkkër, pour moom Sira reste sa femme et il fera tout pour la récupérer. C'est un psychopathe. Mais soo leen xool lii nii, mës naa ko wax ne leen jigéen bu amee doom ak góor, su fekkoonte ne ñoom ñaar dañ doon marié, même bu divorce amee, xale bu góor bi day foo ni ba léegi que dafa am droit ci vie ndaw si, parce que tout simplement dafa am lu leen lié muy doom. Jour boobu noonu ngeen dégg ma wax leen ko ne leen bépp góor bu pare pour sëy ak jigéen bu divorcé am doom, pareel nga sóoraale loolu, xam ni à tout moment, du ma nag à chaque fois lay xew, parce que yenn saa yi ngeen gis ay góor yoo xam ne amuñu problème boobu, suñ divorcé ak jigéen après duñ fa topp di ray seen bopp di yeema yàqal xale bu jigéen bi. Mais 80 % des hommes suñu divorcé seen jabar du ñu bëgg xale bu jigéen bi heureuse. Loolu man maa leen ko wax. Ñun ñëpp xam nañ ni jigéen saa bu génnee ci sëy, suy dugaat ci benn sëy, suy dugaat ci beneen sëy, dafay gën a jongoma, day gën a rafet, day gën a belli, parce que tout simplement dafa bëgg jëkkëram bu njëkk bi di rëcc lu tax mu ñàkk ko. Waaw, ñu ci bëri si ñun nag dañu gis ni loolu mooy raison bi gën a waral xale bu góor bi du bëgg loolu am. Mais pour yéen góor ñi pare pour takk jigéen bu divorcé am doom, sóoraale leen loolu, xam leen ni ki ma amaloon doom à tout moment mën na intervenir ci biir néegu sëy bi.
Parce que day jéem a utiliser doomam comme un alibi quoi.
Madické.
Waaw.
Bu fekkee da nga def ni nga daan def, nga wax ma ko, Madické.
Li nga daan def comme nan?
Madické, man ak yow amuñu nëbboo.
Ah chérie, lu xew lan la?
Madické, yow xam nga fi may denc sama boîte à bijoux yi.
Waaw.
Sama lamu yaay lay nekk di wër. Bi mu fi jógee sànq ba léegi maa ngi koy wër, gisuma ko. Dara bu réeree ci néeg bi, kan ak kan la? Du man ak yow. Wër naa ci sama boîte yi, gisuma ko. Madické, boo jëlee lii dee ma ko wax, s'il te plaît. Man ak yow ñoo fi nekk balaa sa waa kër di ma dégg.
Billaahi wallaahi tallaahi, fekk gis naa lam wala chaîne, wallaahi asim Yàlla dama Yàlla jël.
Madické.
Chérie.
Xam nga danga ko tàmm moo tax ma la koy wax.
Non, man nekkatuma ci yooyu. Yow xam nga ne baax nekkatuma ci yooyu. Ma xam ne 20 heures fu mu jotee maa ngi si kër gi. Daw ma dëkku ma. J'ai beaucoup changé et tu le sais. Man yëfu ñàkk fayda yooyu nekkatuma ci yooyu. Man su ma ko jël dama la maa ko jël. C'est quoi le problème?
Y a pas de problème.
Ah mais chérie, loolu da ngay seet rek, seet boo ko si trois bëri da ngay bëgg xool yi tamit nag.
Madické, damaa wër ba sama ndigg bi di metti.
Sincèrement, tey moom
Yeneen yi mën nga jël, mais sama lamu yaay bii.
Sincèrement, tey moom je ne pense pas que Madické mooy problème.
Wax ma léegi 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 nga wax ma. Nga dem.
Tey moom je ne pense pas que mooy problème.
S'il te plaît, non non, arrêtez arrêtez, yaa ngi exagéré nag. Chérie, yow xam nga lu mu mës a jël si yow, nee naa man lii maa ko jël. Dama bëgg nag nga seet sa li nga
Ba fu ñuy mujj seen rak réew boobu moo ko sàcc.
Je veux juste voir ma fille.
Pas cette fois-ci.
Fu ñuy mujj.
Bi yoon moom duma la ko sax may. Génnal, après ñu trouver consensus man ak yow, mais kër gi moom doo fi taxaw, génnal ci biti.
Mais mon amour, mais qu'est-ce qui se passe? Bonjour monsieur, vous allez bien? Depuis maa ngi dégg ci kaw depuis sànq yaa ngi wax tout ce tintamarre là, ça sert à quoi? Dafa bëgg a gis doomam. Mais bàyyi ko mu gis doomam. Oui. Monsieur.
Mon cœur, wuy ma, yow kii xamoo ko, raxasam day fëkk ndax.
Mon amour, grawul. Nañ ko wool Aji Mari, da nga bëgg a gis sa doom monsieur. Y a pas de souci, nañ ko wool Aji Mari. Loolu du problème. Dafa bëgg a gis doomam rek, y a pas de souci.
Je te rappelle que je suis dans mes droits. Adja Marie, sama deret la. Munoo ko wutal beneen baay bu dul man.
Mon amour.
Yaa ngi dégg.
Il a parfaitement raison. Il a le droit de venir voir sa fille.
C'est que sincèrement boo leen seet sax nigga bi moom c'est un gars boo xamante ne dafa dal quoi. Yow déjà yow yaa ngi ñëw ci biir këru jàmbur, su ko neexoon da lay génne këram, su ko neexoon da lay génne këram, nga naan ma ay ci say droit nga nekk, ci say droit nga nekk, dëgg la, mais ci biti la yam. Xalil sama mbokk njóobeen bi wala dëgg de, yow say droit ci mbedd bi la yam, fii këru jàmbur la. Ñëw dugg biir këru jàmbur naan ay samay droit laa nekk, say droit ci mbedd bi la yam. Sa doom sa doom la, te mun naa ni sax pour nga am accès sa doom day fekk nguur may la accès boobu ci moom. Su fekkente ne justice mësu la may droit nga téye xale bi, amoo sax droit ñëw ci këru jàmbur naan da nga koy laaj. Sincèrement quoi, man moom man jaaxal nga ma quoi. Yow man daal Khalil daal, yow tu es un vrai narcisse bro. Yeah, tu es un vrai vrai narcisse. Yeah, narcisse dëgg nga, narcisse dëgg nga man. Waaye ñëw fi Basu Coulibaly nee na Khalil rek moom baax léegi daa gëm ni waaw bii liir naa ko pare. Waaw, Pa Modou nee na Khalil daa waaru, kër bi moo ko jaaxal, xam na ne waa ji moo ko ëppale foofu, day dof doflu rek. Non, man nag sincèrement nag man moom bëgg naa xam waa ji lu muy liggéey quoi, bu dul avocat di liggéey ci justice. Début bi sax dama ko jàppoon un policier, mais est-ce que policier dina dëkkee ci condition yu mel ni Sénégal? Le salaire d'un policier, est-ce que mën na maye policier bi dëkk ci kër gu mel nii? Je ne dis pas nag sous-estimer mu seen salaire, mais est-ce que mën na maye kër gi? C'est une maison boo xamante ne c'est des centaines de millions moo koy tabax. Dama ragal est-ce que waa ji ce n'est pas un avocat wala muy un, je sais pas, muy liggéey ci wàllu nguur quoi en fait. Muy liggéey ci wàllu nguur. Khalil de moom chaque fois dafay bàkku ak xaalisam quoi, naan maa la ëppale, maa la ëppale. Mamadou Diallo nee na Choumi, every man has to take Landing as a role model. When you realize that you made a mistake, you have to accept and apologize. Landing, the brotherhood are happy with you. Waaw, Mamadou Diallo nee na Choumi, chaque góor naa ne maanaam every man, chaque homme, nee na chaque góor dafa war a jël exemple ci Landing. Nee na su soo when you realize that you made a mistake, soo saa boo demee ba xam ni que da nga juum, you have to accept and apologize. Nee na saa boo demee xam ni da nga juum, da nga war a baalu. Landing, the brotherhood are happy with you. Nee na ko Landing, sa team yi, sama kulu naa yëpp kontaan nañ ci yow. Ah waaw, c'est vrai, c'est vrai, kontaan naa si yow, kontaan naa si yow, kontaan naa si yow. Waaw, Ousmane Niang, Ousmane Niang nee na Galas, ok, sûrement sûrement yow ba dikkee kay wax quoi. Ousmane Niang, nuyu naa la. Ñëw fii le chef des maths, Khalil, il s'habille bien mais l'un dans sa tête, pourquoi courir toujours derrière une meuf déjà mariée? C'est un niveau supérieur d'une malade mentale. Non, moom kay Khalil kay narcisse la rek.
Mun naa ne loolu moo tax rek muy daw ci ginnaaw Sira, mais je ne pense pas qu'il est toujours amoureux de Sira. C'est que bëggul mu heureuse. Soo leen xool début série bi, premier épisode yi, Sira mës na ko wax diir jour boobu noonu, kii di Salif téye ko di ko dóor dóor yu metti. Mi ngi ko wax, mi ngi naan góor ñu ci bëri ay imbécile lañu, bu ñu demee ba bëggatuñ la, nga bëgg dem feneen, du ñu bëgg nga heureuse quoi, du ñu bëgg nga am jàmm. Moment boobu noonu gis ngeen ni que moom moo doxoon diggante Salif ak Sira pour yëngal seen sëy. Bëggul mu heureuse, bëggul mu heureuse, mais je ne pense pas que ko bëgg quoi. Parce que Koulibaly nee na Khalil moom, il pense que tout est affaire de alal, sama lii moo ko dàq, sama lee moo dàq, kii soof na waaye tu risques gros petit gars. Non, moom koy fu ñuy mujj nan na am ak waa ji problème quoi. Xamagul lu bëri nag, mais il sera surpris. Gëm naa loolu. Mon ami nee na ay chumi wax nga lu metti, man dama bëgg dibi boisson du yomb bàyyi de. Ah waaw, lu neex la nag, lu neex la, mais baaxul ci santé. Déedéet, bu ko sax jéem, bu ko sax jéem, baaxul. Sénégalais yi bari dañ koy def, mais c'est extrêmement dangereux. Même fii sax médecins yi dañ la koy tere fii, c'est trop trop dangereux. Soo koy lekk daal, mën nga ko lekk ci début journée bi. Soo ko lekkee nga xamante ne après dina fi rees, am nga 5 heures de temps pour mu rees, pour nga tëddi. Mais ñu bëri ci sénégalais yi, 9 heures, 8 heures la ñuy jënd dibi, 10 000 francs wala 20 000 francs dibi, ñoom rek lekk ko. Ci biir dibi day am ay moutarde, ci biir dibi day am ay kaani, lépp la am, ay poobar ak lépp. Ba pare nga teg sa boisson di lekk dibi, di naan boisson. Kaay la, c'est extrêmement dangereux, trop. Mën nga ci am arrêt cardiaque si lu gaaw gaaw gaaw, wala nga am ci stroke, da ngay faatu ci saa si. C'est extrêmement dangereux. Sénégalais yi bëri dañ koy def, mais baaxul. Ku koy def na nga ko bàyyi. Waaw, Diop Sarr, je crois que Madické n'a pas volé le bracelet. Non, je ne pense pas de, je ne pense pas. Man góoma ko, góoma ni moo ko sàcc. Bii pas moom, góoma ni moo ko sàcc quoi. Je ne pense pas que moo ko sàcc. Yeah, je ne pense pas que moo ko sàcc. Waaw, Pa Modou Mbaw nee na Khalil Assane da koy jàngal àdduna. Si, soo xool ni dafa dal quoi, dafa dal, daf koy wan ni que yow chaque fois da ngay utiliser alibi comme da nga am xaalis, man maa la ëpp xaalis te gis maa la gën a dal. Sûrement loolu la ko bëgg woon ba fu ñuy mujjee moo ko ëpp xaalis, loolu j'en suis sûr. Waaw, parce que Koulibaly nee na xamoon na ko Khalil Diop, xamoon naa ko Khalil Diop du mës a may jàmm Sira, c'est son cauchemar. Non, moom kay c'est un narcissique rek. Li ma wax rek, li ma wax, daf ko bëgg contrôler quoi. En fait dafa bëgg contrôler vie Sira, te loolu mënatul nekk. Jigéen boo leen xasee ba séparé wu kay, yow xam nga ni mënatoo ko contrôler, surtout mu jóge say loxo dugg ci loxo beneen góor. Mais gis ngeen ni néegi bi à chaque fois day insister quoi. Sira jóge na fi ci loxoom den dugg ci loxo Salif, moom moo tas sëy bi. Sûrement loolu la bëgg defaat fii rek. Yeah, waaw, yéenay waxtaan fii seen biir rek. Kumba Maram Gueye nee na Bilaay Khalil amul pour moom xaalis mën na lépp. Maa fan Assane waaye non, si moom kay dafa foog ne xaalisam moo ko mën a may lépp. Ah, mais fii moom je ne pense pas que dina fi neex la fii. Je ne pense pas que fii dina fi neex la fii moom. Kii moom il est diamétralement opposé ak Salif. Kii du Salif. Waaw, Salif était un peu émotionnel, mais kii dafa dal. Waaw, Eva Thiam sama jigéen nee na ma salut tout le monde. Waaw Eva, fay naa la, fay naa la. Welcome back to the channel. Yeah, Eva Thiam nee na teg boisson bu sedd, c'est dangereux. Absolument, mais ñu ci bëri sénégalais xamuñu ko, ñu ci bëri sénégalais xamuñu ko. Teg sa boisson gazeuse bu am gaz ci biir ba pare di lekk yàpp. La ilaha illallah, bis yàlla nañ ci Yàlla musal, c'est trop dangereux. Fii médecins yi dañ koy tere fii. Waaw, moo gën a gaaw ci yóbbu la yomal xiyam. Le chef des maths nee na dio live bi neex na trop, waaye on se capte après inchallah. Big respect à toi, merci beaucoup mon frère, kontaan naa, kontaan naa ci li nga teew. Thank you so much, thank you, kontaan naa ci yow bro, kontaan naa. Mouhamed Ibnu Ismaël nee na boo bañee mu sonal la, da ngay naan lu tàng boo paree et pas boisson, sinon avec ngay mujjee. Waaw, sûrement yow Mouhamed, yow tamit gars yi nga bokk rek. Yow xam naa ne yow moom ku la bëgg a xañ lekk naan boisson lekk yàpp guddi, xam naa ne sûrement da lay rey rek. Mais loolu moom booy xoolal, bul sax jéemut ay alibi, loolu c'est très dangereux, baaxul. Sama yoon nekkul ci ay naan ndox bu tàng ak naan ndox bu tàng ak naan meew ñoo ci bokk yam. C'est trop dangereux, bu ko sax jéem lekk yàpp teg ci boisson. Te Sénégal bi gën a garaaw la ñuy def, dañ lekk yàpp en même temps di naan boisson bi. C'est trop dangereux. Yow fii nee na boole si di def sport aussi. Waaw, yooyu yëpp baax na. Sport sax boo koy def tamit di def loolu ba tey mën nga sànq sa bopp. You know what I'm saying? Nit su fekkente ne da ngay def sport, mais aussi da ngay respecter sa nutrition. Su fekkente ne da ngay def sport ba pare yow li ngay lekk sóoraale woo ko, ba tey mën nga feebar, ba tey mën nga feebar. Yeah. Mamadou Diallo nee na Choumi bravo to ne day ami she play She play a very important role between Landing and Sabel. Choumi, bravo to Ndeye Ami. Ok, xaw ma nag lan nga bëgg wax fii Ami quoi. She play a very important role between Landing and Sabel. Ah, Ndeye Ami quoi, Ndeye Ami, Ndeye Ami, yow wax nga dëgg, mooy sëwlu Landing bi. Nee na Ndeye Ami mi ngi jouer rôle bu important ci diggante Landing ak Sabel. Je suis parfaitement d'accord, je suis parfaitement d'accord, tu as raison. Ah, Mohamed Ibn Ismaël nee na xaalis bi rakku Madické moo ko sàcc pour jox ko far bi fii. Sûrement soo leen xoolee far bi ni mu mel rek, xam ngeen ni loolu moom amul sax débat, duñu ci sax warante. Sûrement moo sàcc lam bi jox ko waa ji pour am ci xaalis. Waaw, sûrement quoi. Eva Thiam, Eva Thiam nee na tapoter et partager s'il vous plaît. Waaw, mi ngi noonu, s'il vous plaît sama gars yi, may leen ma j'aime bi, commenter leen, partager leen, am na solo. Merci Eva, merci beaucoup sister, kontaan naa ci yow. Waaw, xaaral ma mel home bi. Merci beaucoup. Yeah. Ñu ñëw fii, ñu xool fii. Mouhamed Ibn Ismaël nee na non Choumi, bàyyi naa bu yàgg, dama commencé woon am biir. Non, baaxul de, baaxul de, ku ko mën a bàyyi bàyyi ko de, baaxul.
Yow xoolal, saa boo bëggee ñëw ci kër gi, ñëwal nga seet Adji Marie, y a pas de souci. Xam nga nu ñuy def, asseyez-vous. Rama, tu peux m'appeler Adji Marie. Bàyyi ko mu ñëw seet doomam, c'est normal.
Loolu wax bu yàqu la.
Gis nga mon amour, il faut pas t'énerver. Tu es toute belle pour ça. Quand ñu dem ci kaw, je t'ai préparé une surprise. Comme ça ñu mun a waxtaan.
All right.
Oui, d'accord. Am na droit ñëw seet.
Fekk moom. Yaa ngi ci jàmm. Naka ko yi? Yaa ngi góorgóorlu bu baax.
Waral man war naa fépp.
Ah, bi fekk ko càmmoñ wala dara, mais bu ma ñëwee fi tam nga may jënd ay loo xam ne jëlu ma ko tamit nag.
Madické, maa ngi yow fi nekk.
Non, non, déedéet.
Lii moom bu demee yow la. Madické, yére yi ngay tas nag.
Ah non, dama ko seet parce que lii bu fekkoon tamit fii ay.
Sincèrement, j'en suis sûr que ni Madické jëlu ko moom bii paa moom, Madické sàcc ko moom vraiment quoi.
Ah, leer laa La la mu yaay.
ba seetoo seet bu baax. Ah, ba nga bëgg di ay problème yoo xam ne fan laa koy waxee.
Ah, man maa am problème, yow amoo problème.
Déedéet, man affaire sàcc, affaire yu jël yow ma génn naa ci ne lu leer laa wax, li nga xam.
Yow xam nga fi bijou bi nekk tout le temps, mosu fa jóge.
Nga
Waaw, sûrement bii paa moom xam naa ni moom Madické jëlu ko quoi, j'en suis sûr. Fii moom da nga juum quoi, Madické jëlu sax, jëlul lam bi. Ñu continuer séquence bi rek, sûrement foofu la yem quoi.
Chaque jour ma jënd or bu bees teg ci kawam, mosu fa jóge. Sama lamu yaay bi ne mes ne menteng cin bënnul fëkkul, kan moo ko jël?
Waaw, lii xaw ma ko jël de. Kan ak kan moo dugg ci kër gi? Da ngay xool kan ak kan dugg ci kër gi.
Néeg bi ngay wax.
Waaw, ku fi dugg ak si néeg bi?
Man ak yow ñoo fi nekk.
Kese ñoo fi nekk, kenn dugg fi. Ana jànk bi?
Sama néeg xam nga ni maa koy defaral sama bopp, jànk bi du fi dugg, c'est intime.
Dina feeñ ci nii wala mu feeñ ci nii.
Ah, génnee ko daal, bu fekkee nag daa am koo ko yóbbu nga dem jël ko ndànk ma jox la xaalis.
Yóbbu ma ko fenn, man lay seetal, man yow laay seetal, yóbbu ma ko fenn. Ah, la ma xam ne seet teel ngay seet bu tax ma ko seet nii. Léegi xam ñuy def, seet naa la bi gis ma ko, yaa fi nekk, man sama yaay ak kuréel xaar bu ma wàcc li mu la wax dinañ ko dégg. Non, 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 non. Eh la.
Yow waxal ndànk balaa dara di.
Non, du ma wax nànk, da nga maa accusé yow, da nga maa accusé te man kese nekkoon si kër gi. Lii dafa ñaaw sax. Jëma ñëw ak sama xol bu neex, xamoon ma kontaanee ñëw ak ma la yéene yëpp nga ñëw dafa ay wax ay la ma koy yëf ñàkk fay dégg.
Madické, waxal ndànk yow tamit.
Ñoo ma ñàkkal sax.
Yëf yi fii la réere, dafa réeree ci biti, fii la réeree ci néeg bi. Sama lamu yaay la, man bu doon sama alal billaahi dama la koy bàyyee, waaye sama lamu yaay la, daf may rey ba ma dee.
Billahi wallahi gisuma lam, dégguma lam. Kër gi man ak yow ñoo fi nekk ak ñii. Lam bi amul ay tànk yu mu doxee, jëloo ko, man xam naa ne jëluma ko, mais ba wàcc laa yéen, c'est tout.
Madické, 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 kaay. Madické, dugaluma ci sa waa kër de, yaa ngi may tooñ de Madické.
Waaw, sincèrement tey moom Madické laa àndal quoi. Yeah, sincèrement tey moom Madické laa àndal quoi. Mosuma ànd ak moom, mais tey moom laa àndal quoi. You know what I'm saying? Je ne pense pas que moo sàcc lam bi. Non, je ne pense pas, je ne pense pas que moo ko sàcc. Yeah. Mi ngi noonu sama gars yi, lii daal moo doon réaction bi. Choumi TV ñëwoon bu partager ko ak yéen. J'espère que ni live bi vous a plu. You know what I'm saying? Ma xool fii quelques commentaires yi, ma wax ak sama gars yi fii, tontu rek, après ñu tëj. Sama jigéen nee na ma merci, merci beaucoup Eva, kontaan naa ci yow, merci beaucoup. Waaw, ñu ñëw fii, Maimouna Perez nee na sama chroniqueur bi nuyu naa la. Waaw Maimouna, fay naa la, tey da nga yéex a ñëw sax Maimouna, yow dama chroniqueur ba pare nga teew, mais kontaan naa ci li nga teew, merci sama jigéen. Waaw, Mohamed Ibn Ismaël nee na justice pour Madické. Waaw, je suis parfaitement d'accord, tey moom moom laa àndal quoi, tey moom moom laa àndal. Je ne pense pas que moo ko jël ba fu ñuy mujjee xale bu jigéen seen cat bu réew boobu moo ko sàcc, fu ñuy mujjee jox ko faram boobu nga xam ne jëmul fenn. Waaw, Pa Modou Mbow nee na non, Khalil tey du nelaw parce que lu mu foogoon nekkul Sira c'est bien vivre. Ah si si, moom kay moom du am jàmm, du am jàmm.
Du am jàmm. Mais je ne pense pas que ni nigga bi dina ko permettre tam muy continuer di ñëw nii ci këram di def lu ko neex quoi. Je ne pense pas, je ne pense pas que dina ko permettre. Waaw, Islam Coran nee na salaam Choumi. Waaw, salaam salaam, nuyu naa la. Yow dafa mel ni bii mooy la première fois ma gis la ci page bi, Islam. Yeah, kontaan naa ci yow. Welcome to the channel. Mon ami nee na encore une live excellente, merci Choumi. Merci beaucoup mon ami, kontaan naa, kontaan naa ci li nga teew, kontaan naa ci yow sister, merci. Mohamed Ibn Ismaël, mais Choumi doo def réaction ci série Takkandeer? Ah mais sama gars yi, man mënu ma waxtaan ci série yëpp nag, mënu ma waxtaan ci série yëpp sama gars yi, série yi dafa bëri de. Su ma juumul bee passé rek sama waa ji Pa Modou Mbow xaw ma Bassa Coulibaly, ñoom ñaar kenn la ci. Su ma juumul sax Pa Modou Mbow la, mi ngi ma yónnee vidéo, ibbi naa ko, xool naa ko, mais yaa ngi may wax ne ma pour ma waxtaan xaw ma ci ban série ngeen ma série bi c'est intéressant. Waaw, mais mënu ma waxtaan ci série yëpp nag, mënu ma waxtaan ci série yëpp, sinon affaire bi day bousiller page bi quoi. Te instant yi comme que commencé naa ci ñaari série Even Prod yi, bëgguma arrêté benn bi di waxtaanee ci beneen bi, c'est ça le problème. Te Choumi TV du ci série rek laay waxtaanee, damay ñëw aussi di def ay chronique, di dugal ay vidéo ci biir page bi. Loolu lépp boo ko bëggee boole waxtaanee série yëpp, sama gars yi day xaw a metti, day xaw a metti. Nañ leen xaar rek def ko nànk-nànk, bu série bi jeexee ma jël beneen bu ñëw. Waaw, noonu daal laa gisee quoi. Mais léegi dinaa jéem a varier maison de production yi ba xam. Xam naa sûrement prochaine fois bu may chroniquer du doon Even Prod, naa jéem a essayer Marodi wala beneen production quoi. You know what I'm saying? Kumba Maram Gueye nee na ma Madické ça se voit que mi ngi sëy bu doon jamono yi sagar. Non, je ne fais pas. Wax nga dëgg de, mi ngi sëy sëy moom guddi moom lu nit ñi mën wax Madické mi ngi sëy sëy bi honnêtement quoi. Parce que Coulibaly nee na merci Choumi, neex na comme d'hab. Merci beaucoup mon frère, kontaan naa ci yow, kontaan naa ci yow. Waaw, excellent Choumi, c'est moi Ibrahima Samba. Ibrahima Samb yee, kon yow yaa ñëw connecté ci page bi quoi. Maa ngi naan bii mooy la première fois ma ngi chaîne bi. Ok brother, nuyu naa la. Waaw, soxna Mbuub, merci beaucoup Choumi, kontaan naa ci yow soxna, kontaan naa ci yow, merci beaucoup, merci beaucoup. Képp koo xamante ne yaa ngi woon ci live bi rek, waaw, Choumi mi ngi lay bëggee. Mon ami nee na ma ay xaalisoo mi ngi ñëw. Waa xaalisoo incha allah moom dinaa ci chronique quoi, parce que njëkkoon naa chronique ci seen première saison bi, chronique wu ma ci woon sax, mais maa ngi doon ñëw di ci waxtaan tuuti quoi. Mais incha allah série xaalisoo deuxième saison bi moom dinaa ci ñëw. Si su ma juul maa ngi ci doon chronique sax, chronique naa ci noonu ay quelques épisodes. Incha allah toog leen xaar ko tamit, toog leen xaar ko. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, Choumi TV lii daal laa indi woon. J'espère que live vous a plu. Choumi di leen ko continuer di leen ko rappeler aussi sama gars yi, ne leen képp koo xamante ne yaa ngi woon ci live bi rek, yu film Choumi TV mi ngi lay ñaan sama gars yi ngeen bësal ma bouton j'aime bi pour support chaîne bi. Bouton j'aime boobu noonu mooy dooleel page bi. Waaw, bouton j'aime boobu noonu mooy dooleel page bi, mooy Choumi TV visibilité. Waaw, kon sama gars yi, j'aime yi nu mu gën a bëri rek gën a baax. Waaw, Choumi TV di leen wax yéen ñi door a teew ci page bi door ko découvrir li laay def. Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri damay ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew yi ci réew mi. Kon képp koo xamante ni li may def ça t'intéresse rek, Choumi mi ngi lay ñaan sama gars yi ngeen bësal ma bouton abonné bi. Soo leen ma ko bësalee ba pare ngeen activer cloche de notification bi, comme ça ngeen jot samay news. Choumi TV damay def ay live ci série Fase ma borom kër, lundi, mardi, jeudi, vendredi 17h45. Suñu génnee foofu noonu dimanche bi damay ñëw pour def live interview ak samay abonné, soit ma am un invité wala soit rek ma créer un sujet ñëw pour créer débat et ligne bi ku bëgg participer mën nga dugg. Sama information ngi nii, lii mooy numéro téléphone WhatsApp bi, lii mooy lien pour live yi. Képp ko bëgg participer numéro yi ngi nii, information yi ngi nii. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi. Choumi di leen bëggee lu bari doole, di leen ñaanal jàmm ak salaam incha allah, di leen jox rendez-vous demain 17h45 ci série borom kër. Waaw, Choumi TV aussi bëgg leen wax ne sama gars yi, you know what I'm saying, sànq nii dugal naa benn vidéo bu jëm ci situation bi xew ci réew mi, ci politique la nag. Dama ñëwoon pour def réaction ci série ci nu mu tuddati waaye ci benn clip rappeur bu ñuy wax Thiat di te mu nekk ci kër gi. Gis ngeen ni dafa ñëw clash le nouveau gouvernement de Bassirou Diomaye ak Sonko. Ma ñëw tamit pour def ci réaction. Vidéo boobu vraiment gars yi bëgg naa mam fu mu yegg. Kon s'il vous plaît, même sax bu fekkente ne vidéo bi intéressé leen, Choumi TV mi ngi leen ñaan sama gars yi ngeen dugg rek ngeen cliquer vidéo bi ngeen aimer ma ko, après ngeen génnaat, parce que dama bëgg vidéo bi algorithme bi pousse ko. Waaw, sincèrement dama bëgg am fu mu yegg parce que dama bëgg am ay nit yu ko découvrir. S'il vous plaît ngeen jàpp ci rek, mooy sama dernière vidéo bu ma dugal avant live bi, dugal leen rek ngeen jàpp ci. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, Choumi TV di leen kontaanee lu bari doole, di leen bëggee, di leen jox rendez-vous incha allah demain 17h45 même heure. Yéen a ma gën a xam, toog leen xaar ko sur Choumi TV incha allah 17h45. Di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Yaa ne peace and love.